Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki talibe yi ñuy topp yëpp ak di ànd ak noonu ci daayira bi nga xam ne moo nekk Canada, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, tey am mbégte itam ci ànd ak yéen ci jataay bi, di jaare nuyoo bi ci Serigne Mourtada mi nga xam ne moo doon jokkoo ak man, di ziyaar ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal leen ngeen ji tawfeex te boole na ko. Serigne Mourtada waxoon nañ waxtaane lu aju ci tasawuf ak sëriñ bi wala Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ak tasawuf. Yaakaar naa loolu mooy mawdu bi, mooy thème bi insha allahu taala. Tasawuf nag kon dañuy njëkk a xamle ci lu gàtt, xamle ne ab xaaj la ci biir lislaam boo xam ni mënu cee génn mukk. Buñ demee ci alquranul karim da koy tuddee at tazkiya, mooy ni nit ki di def ba sellal biiram, génne ci mboolem jikko yu bon yi, dugal ci mboolem jikko yu baax yi. Ci loolu lay mën a àgge ci leeruk sunu borom tabaraka wa taala feeñ ci biir xolam ak ruuxam. Tazkiya dafa bokk ci li nga xam ne yonente yi mooy seen mission ci kaw suuf. Ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ihsaan lañ gis mu di ko tudde, te loolu feeñ na lool ci xadiisu Sayyidina Jibril ba alayhi salaam, bi mu ñëwee laaj yonente bi lan mooy islaam, yonente bi tontu ko, mu laajaat ko lan mooy imaan, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko, mu laajaat ko lan mooy ihsaan, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko. Ci mujjug xadis ba, te xadis bi Sayyidina Umar ibnul Xattaab moo ko nettali, te xadis boo xam ne ñëpp ci daje, xadis boo xam ne moom amul maanaam benn sikk ndax saxaaba yu bari dañ ko fekke. Ci mujjug xadis ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum, Jibril moo ñëwoon di leen jàngal seen mbirum diine. Boroom xam-xam yi nag baluloo ci ne kon ne xadis boobu lépp diine daje na ci, ndax ñetti xaaj maanaam ñetti wàll yoo xam ne lu ci ne Jibril laaj na ko. Am nañu ko def ñeenti wàll, waaye li ci ëpp solo mooy laaj na ko ci wàllu islaam. Ñu gis ne islaam kon mooy lijjanti mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne daa fes yi cër yi def ak jëflante bi nga xam ne mooy dox ci diggante jaam ñi. Loolu nag mbirum cër la, ni ñuy julleek, ni ñuy wooreek yi ci aj ak ni ñuy natte asaka ak lu aj ci jaay ak takk soxna ak yi ci aj, yooyu yëpp xaaj bi koy lijjanti ci diine moom mooy al islam. Boroom xam-xam yi tudde ko al fiq, maanaam ñi nga xam ne ñooy gëstu xaaj boobu ñoom lañu tudde al fuqahaa. Xaajub ñaareel bi mu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Jibril mooy al iman. Iman nag mooy lu aj ci wàllu ngëm, mooy nan la ñuy gëmee Yàlla, nan la ñuy gëmee yonente yi, nan la ñuy gëmee téere yi, nan la ñuy gëmee yonente ya, nan la ñuy gëmee bis penc, ab dogal ak yi ci aju. Xaaj boobu it am na borom xam-xam yu ko féetewoo di ko gëstu, ñooñee la ñu tuddee ulama ut tawxid. Mu am nag ñetteelu xaaj bu mu ko laaj ci biir xadis ba, te mooy ixsaan. Ixsaan nag la ko yonente bi tontu mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ci lañ balaloo ne kon mooy wàlluk ruux ak xol ci biir diine ji, nga xam ne moom xaal yi nga xam ne moom la nit ki jaar, xaali xolam ak buy jaamu Yàlla, cafka yi muy yëg, xeeti cafka yi muy yëg te mu wuute lool, ak xeeti maqaamaat yi ak xeeti xam-xam yi nga xam ne moo aju ci diggante nit ki ak jaam bi, man wetuk biir gi, loolu yi moom la ixsaan di jàngale. Kon diine ji ñetti xaaj la ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam séddalee ak ni mu ko jàngalee ci biir xadis bi nii. Mooy kon am na wàll goo xam ne wàllu ngëm la, mooy mboolem li ñuy gëm Ci wàllu xel nga xam ne muy tàmbalee ci amuk suñu borom tabaaraka wa taala ak la ca aju ak la koy firndeel, ba ci yi war ci sunu borom ak yi nga xam daa jomb ci moom ak meloom yu sell ya, yooyu yëpp am na xaaj bu koy jàngale. Moom borom xam-xam yi tawxiid yi moom lañuy jàngale. Am na beneen xaaj nag boo xam ne yi ngay jëf ci say cër, mooy julli yeeg woor yeeg asakaak aj màkkaak jëflante bi diggante doomu aadama yi, te mooy lu mel ne jaay ak jënd ak natt asakaak miraas ak xeet yooyu yëpp, li koy jàngale mooy fiq. Ñetteelu xaaj bi nag mun la ñàkk ci diine, xaaj bu am solo la, ndax mooy jëwharu diine, mooy ruuxuk diine ji fi ne. Ñetteelu xaaj boobu mooy at tasawuf, maanaam borom xam-xam yi jàngale ihsaan ñoom lañu tuddee at tasawuf, borom xam-xam yi jàngale xam-xamu tazkiya ñoom lañu tuddee ulama at tasawuf wala as-suufiya. Loole Sëñ Tuubaa junjoon na ko ca Masaalikul Jinaan, ca ba mu waxee ne al ilmu inda al ulamaa yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslixu lil amali wal batinu al muslixu lil axwaali, fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i, summa taqdimu lfata alfiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala, fa man ila ixlaali lawalin tama halaka fi dunya bi xukmi alulama, wa man yakun bithaani daa ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalaali, fa waajibun ala alibaadi turran jamcuhuma likay yanaalu al ajra. Wax ne boroom xam-xam yi ñëpp daje nañ ci ne xam-xam ñaari xeeti xam-xam moo am: xam-xam buy jàngale mbiri zahir yi ak xam-xam buy jàngale mbiri biir yi. Xam-xam bi jàngale mbiri zahir boobee la ñuy tudde fiq, xam-xam bi jàngale mbiri biir yi nag moom la ñuy tuddee tasawuf. Sëñ bi teg ci ne faw nit ki nag daa war a jiital xam-xamu tasawuf, xam-xamu fiq mooy nan, mooy sariya rek, nan la ñuy jaamu Yàlla, doog a nag sóobu nag ci benn xam-xam ba muy xam-xamu tasawuf. Ñaar yëpp nag benn mun ci ñàkk. Nee na bu njëkk bi muy xam-xamu sariya, boo ko woyofalee fii ci àdduna ngay alkoo, ndax borom xam-xam bi dañ lay atte teg lay daan, mën nañ laa àgg sax ci faat la. Xam-xamu ñaareel bii nag di tasawuf moom boo ko woyofalee moom ëllëg ngay alkoo, ndax day lijjanti sikk yu nekk ci sa biir yoo xam ni maanaam boo tagguwul ak moom ëllëg yowmal xiyaam mën ngaa dem yóbbu fa jëf yu bari, jàpp ne lépp jag na te fekk dara jagu ca, ndax moom mooy lijjanti sikki biir yi ak yi yàq jëf ak xeeti melo yi nga xam ne day alag nit, lu mel ne rëy ak ngistal ak yéene demee. Kon borom xam-xam yi moom yàgg nañoo def ak teqatle ci xeeti xam-xam yi, xam-xam yu fés ñu tuddee ko al ilmu zahir, ak xam-xam yoo xam ni dañ ko tuddee al ilmul batin, ñenn ñi di ko tuddee al diyaana, ilmu diyaana wal qada, ñenn ñi di ko tuddee al xaqiqatu wa sharia. Waaye tur yooyu yëpp ñaari yi rek lay junj, mooy ni ko sëñ bi waxee. Ci misaal, nit ki bu doon julli, sëgg beeg siggi beeg njàng meeg yooyu yëpp xam nga lu fes la, loolu mooy wetuk sharia ji. Xaqiqa bi mooy ca biir xelam ak i xalaatam ak xolam, ndax day ngistal wala ngistalut, wala mi ngi naw jëfam, wala moom ni mu gëmee Yàlla baaxul, daa jàpp ne Yàlla ñaar la wala ñett. Loolee mën na ko jàpp ca biiram te fekk li muy def ci kaw lépp a baax. Moo tax kon biir googee nag daa am xam-xam bu koy jàngale, loolu mooy xam-xamu tasawuf. Mi nga kon gàttal gi mooy tasawuf moom sariya, xam-xami sariya yi mooy liy jàngale naka ngay laabe, naka ngay jullee, naka ngay natte asaka, nan ngay defee xaj, nan ngay defee jihaad, ak xeeti xadd yi mooy daan yi nga xam ne moom lañ teg ñi nga xam ne dañuy jàdd yoon, ak lu mel ne sëy, ak lu mel ne la ci aju ci wàllu passé ak jaay ak xeeti miraas ak fayantoog yi ne aje yi ñu dem, yooyu yëpp ci xam-xamu sharia lay tabbi. Xam-xamu xaqiqa nag wala ilmul batin, al ilmul batin mooy xam-xam yi nga xam ne mooy jàngale jëfi xol yi ak maqaamaat yi ak axwaal yi. Axwaal yi mooy xaal yëg yi nga xam ne moom la nit ki jaar bu demee ba sax ci moom, loolu lañ ko boobu lañ koy tuddee maqaam. Loolu nag lu mel ne dëggu masalan, ak ngëm, ak wóolu, ak sellal, ak xam Yàlla, ak wakiirlu, ak bëgg Yàlla, ak gërëm ko, Ak tudd Yàlla ak sant ko ak ragal Yàlla ak bàyyi xel Yàlla ak waaru ak xalaat ci kawteefam yi ak ragal ko ak yaakaar ko ak muñ ak doylu ak bàyyee sa lépp suñu borom ak jege suñu borom masalan. Yooyu yëpp ay yi ma wax ni lu ci ne fi ne ay xam-xam yu bari daa nekk ci biiram. Baat yi ay baat la, waaye borom xam-xam yi bind nañ ci lu bari, wax ci lu baree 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 bari. Maanaam kersa gi nga xam ne moo war a dox sa diggante ak sa borom rek, am na ñoo xam dañuy rus Yàlla te loolu du ñëpp ko mën a am. Naka ngay def nag ba am ko? Waaw, nekk noonu xeeti jikko yu ban yi ne ci sa biir, lu mel ne naw jëf ak woru ak ngistal ak yëg sa bopp ak nay ak mer ak maanaam bëgg maanaam topp bànneex ak maanaam mooy Yàlla. Yëpp itam ay melo la yoo xam ne mën naa nekk ci sa xol te mën naa dem ba woyof masalan, nga xam ne dootoo yëgati, maanaam doo rëy daal, doo yëg ne yaa gën kenn, nga xam ne yow sa sikki bopp rek da lay gënal, da lay gën a doy, moom ngay gis ci lépp itam. Lu xew da nga yaakaar ne yow rek yaa ko sabab ngir sa doxin wu jagadi. Kon loolu mooy gàttaluk xam-xame Ibnu Xaldun nag, borom taarix bi di borom xam-xam bu mag bu ñu ràññee ci biir islam, ci muqaddimaam bi wax na ne tasawuf mooy la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak saxaaba ya ak ña ca topp seen ginnaaw, maanaam ñi nga xam ne ñooy taabi'oon yi, ñu topp saxaaba ya, ñoo ñëpp ci tasawuf lañ nekkoon. Mooy diine joo xam dafa complète rek. Tasawuf mooy diine ju complète, mooy gëm nga ci, maanaam nekk nga muslim, nekk mu'min, nekk muhsin. Nit ki mën naa nekk muslim rek, moo nekk jullit nii rek, te du nekk mu'min fi ne. Ndax gis nañ ci alquran ay saxaaba yoo xam ne ñenn ci ñi àndoon ak yonente bi wax ne qalat al arabu amanna qul lam tuminu walakin qulu aslamna. Maanaam da ci wax ne ñun gëm nañ, suñu borom ne leen gëmagu leen, ne leen aslam naa rek mooy jébbalu nañ di ay jullit rek. Te loolu day am na ñoo xam ne ñu juddu seeni waajur di ay jullit rek ñu nekk jullit, waaye ngëm dëgg-dëgg tabbiwul seen xol, amuk suñu borom ki tabaraka wa taala dëgguwul ci ñoom bu wér a wér. Kon ñooñu nekkuguñ mu'min. Boo demee nag ba gëm ne Yàlla moom, nga xam ne sikkatoo ak amam moom, waaw, loolu ba nekk nga mu'min. Ginnaaw ba muhsin moo ci topp. Muhsin mooy nga jaamu Yàlla ba njëlbeen gi mooy nga di ko bàyyi xel waxtu ne, nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis, di gis sa lépp, nga di ko bàyyi xel. Loolu mooy maqaama mi nga xam ne moo féete suuf. Ma ca gën a kawe nag mooy ka annaka taraahu, nga dem ba mel ne yaa ngi janloog moom nag. Loolee kon mooy muhsin. Loolu kon ab dox la boo xam ne moo gën a kawe. Dox bu complété boobu ak lépp lislaam nga jàppandoo ko noonu te bañ cee bàyyi benn xaaj. Loolu Ibnu Xaldun dafa wax ne ci la saxaaba ya nekkoon, jële woon ko ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ko doxinam, taabi'oon yi topp leen ca. Ginnaaw bi itam biñ demee ba ginnaaw yonente bi, adduna ñëw, ci la amuk teqale gu am. Ñi nga xam ne ñoo desoon nag, maanaam xam nga ku ne xam na ne ginnaaw yonente bi bari na lu xew, adduna mujj na tabbi, xéewal yi ñëw, ñu bari nag fàbbiku topp adduna ak wutum adduna. Ña desoon nag ca la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon te bàyyi woon ko saxaaba ya ak taabi'oon ya, ñooñee lañ doon tuddee as-suufiya. Loolu la Ibnu Xaldun wax. Da ko gàttal ci gàttal gu leer sax, dafa ne asluha al ukufu ala al ibada wal inqitaau ila llahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha wa zuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jaah wal infiraadu an alxalqi fi lxalwati lil ibada wa kaana dalika aaman fi alsaxaabati wassalaf. Falamma fasha aliqbaalu ala addunya fi alqarni althani wa ma ba'dahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati addunya ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi suufiyati walmutasawifa. Nee na cosaanul tasawuf mooy sax ci jaamu Yàlla rek ak dogu ci dox wuti Yàlla. Xam nga suñu borom moo nu woo, moo ne fa firru ilallah. Ñi nga xam ne ñoo am yitte nag dox wuti ko, ñooñee ñooy suufi yi nga xam ne ñoom dañoo dëddu xoy-xoy adduna yi. Danañ jëflanteeg adduna de, waaye nag adduna du tàbbi mukk seen xol. Alal itam duñ ko dugal ci seen xol. Seen xol moom Yàlla rek moo koy dëkkee. Nga xam ne li nit ñi wuti muy bànneexi adduna yi ak xoy-xoy adduna yi ak daraje adduna yi, ñoom loolee du leen yitteel. Ñoom adduna dañuy jëflanteeg moom rek. Maanaam boo demee di bay masalan ci sab tool, gob bi nga yor Ak jumtukaay yi ngay jëfandikoo ngir mën a bay, loolu xam nga doo ci aj sa xol. Xam nga yéen ñooñu liggéey fi ne big yi ngeen di bindee masalan ci bureau yi ak yu ni demee, du ngeen jël big bi rek def ko muy seen lépp nga xam ne da ngay aj sa xol. Déedéet, big bi da nga koy jumtukaay la boo xam ne da nga koy jëfandikoo rek ngir mën a def liggéey boo xam ne da am loo ci sàkku. Mais nga adduna noonu la, adduna itam jumtukaay la boo xam ne dañ koy liggéey rek ngir dëkk nu fi, dañ fee ñëw am luñ fi war a def ci diir bu gàtt, bu loolu jeexee nu dellu fañ jóge woon insha allahu taala. Loolu nag kon mooy adduna, mooy kon gàttal gi tasawuf ni ko Ibnu Xaldun waxe, ak di beru di jaamu Yàlla. Nee na loolu saxaaba yëpp ci lañ nekkoon ak nit ñu baax ñëpp. Waaye bi adduna demee ba bi nee ba xéewal yi tàbbi ci xarnu ñaareel bi, nit ñu baree bari wuti adduna, jaxasoo bi bari, maanaam nit ñi xam wutatuñ Yàlla, Yàlla ñoratu leen. Ña desoon nag ca la fa yonente bi bàyyi woon ci jaamu Yàlla kese goo xam ne dara du ko rax, ñeneen ñooñu lañ tudde as-suufiya. Mi ngoog. Kon gàttal gi mooy loolu. Tasawuf mooy ñi nga xam ne seen gëm nañ Yàlla, di ay jullit, di jëfe mboolem li Yàlla digle, waaye seen yitte itam di dox wuti Yàlla. Dinaa koy misaal léeg-léeg ci misaal moo xam ne masalan damay wax ne tubaab yi ñoom li ñu wutaleeg ñoom mooy ñoom dañuy wër Yàlla te gisaguñ ko. Ñoom dañuy wër Yàlla ci biir monde matériel bii nii, te duñ ko ci fekk mukk. Ndax mi ngi mel ne ki nga xam dafa defar ab tableau bu rafet, dessin ay mbiram, ay kër ak ay nit ak ay jaaruwaay, tableau bi rafet ci yow, nga ñëw ne kat bal moom tableau bi xam naa am na ku ko sàkk, waaye nag ki ko sàkk moom dama koy wër ci biir tableau bi, xam nga doo ko gis mukk. Jàkka yu rafet yi ñuy defar nga xam dañ koy defal maquette boo xam ne gis oto yu daw ak nit, ay garab ak ay tabax, nga ñëw ne maquette bi kat xam naa ne am na ku ko sàkk, waaye nag dama koy wër fii gisuma ko ci biir maquette bi, mu wër ma ne kii moo nekk ne te moo sàkk maquette bi. Xam nga loolu moom yow doo gis mukk moom, moo tax yow da ngay sonn waaye doo gis. Man tubaab yi noonu lañ xaw a mel seen mbir. Am na ñoo xam nag moom xam nañ ne moom maquette bii nii ak tableau bu rafet bi am na ku ko sàkk, waaye doo ko fekk mukk nag ci biir tableau bi. Mooy ñi nga xam ne xam nañ ne Yàlla am na. Ñooñu it am na ñoo xam ni xam nañ ca lu leer ci mbirum suñu borom, ndax dégg nañ ca lu wér jaare ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak yonente yi, waaye nag doxuñu benn jéego ngir wuti ko ak ngir seeti ko. Am ñu ne nag noonu dañuy bañ a yem ci loolu lépp, mooy borom tableau bu rafet bi daal ak may gim nu may nu xool taaru tableau bi daal ak liggéey bu yéeme bi ak mi sàkk lii mu sàkk nii, te muy loo xam ne xéewal la goo xam ne dana ko defal ngir may nu mën koo seetantal ak xéewal yi nu amee ci moom yëpp. Duñ yem ni daal ci xam ko rek, faaw dañuy dox wuti ko. Biñ ne dañuy dox wuti ko nag, am ñoo xam ne moom dañ leen noonu xam nañ fam ne, kaay leen nu dem. Ñooñu mooy sëriñ si baax si nga xam ne seen kilifa nag nga xam ne moom moo jiitu, mooy njiitu yoon wi, moom dem beeg dikk bi yëpp ci loxoom la ne. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, nga xam ne moo doon wane yoon wa nga xam ne moo gën a gàtt ci sa digganteeg sa borom ratax. Loolu nag misaal la rek laa jublu. Kon tasawuf noonu la, lu teel a feeñ la. Mënoon naa ci indi lu bare bare, xëy na waxtaan nañ ko ba tey, bëgguma ci gën a guddal. Am na nag ay cosaan, ay cosaan yoo xam ni ci la lalu, maanaam ay ponk am na ko moom tasawuf. Sëñ Tuubaa wax nañu ko ci bërëb yu bare bari, bokk na ca li mu wax ne falit tasawufi usulun tu'rafu tisaata ashiyaa lada man yaarifu. Maanaam tasawuf dafa am ay cosaan, ay principe, ay ponk yoo xam ni ca la lalu, ca la tege. La ci jëkk nee na mooy taqoog téereb Yàlla bi. Ñaareel bi mooy boole ci taqoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu ponk bi mooy bàyyi topp bànneex ak topp bidaa. Bokk na ca ponk yi itam mooy du wormaal sëriñ su ragal Yàlla yi, sëriñ si nga xam ne su ñu baax lañ, ay nit Yàlla te ragal Yàlla, ñu leen di wormaal te Yàlla rek a tax. Nee na ponk bi ci topp mooy di gis ngant, gisal ñëpp ak ngant, mooy nit ku ne lu mu mën a def rek nga firee ko prix mu rafet. Ru'yatu a'daarin li kullil xalqi. Nee na idaamatul wirdi moo ci topp, ak saxal wirdi mooy tudd Yàlla goo xam day sax. Nee na loolu lépp ci ponk tasawuf la.
Nee na bokk na ci lim nañ itam, am nañu ci lim di ci boole itam bàyyi ruxas yi, mooy bàyyi rek di topp li yomb ci diine. Xam nga diine kum neex mën nga def rek, maanaam mbir mu ne nga seet la ci gën a yomb rek, ndax mazahib yi muy xeeti ngir yi, mbir mu ne dañ ciy jàngale, mën ngaa seet nag ngir ma gën a yomb ay mbir rek nga topp ko. Nee na loolu nag du tasawuf. Tasawuf moom da ngay seet la gën a juyoog sa bànneex nga di ko topp li ci ëpp. Bàyyi taawil itam, nee na loolu moom la Cheikh Zarruq wax, Ahmad Zarruq nee na loolu wax ne mooy tasawuf. Am na feneen fu mu ko waxee itam wax ne juróom-ñaar lañ: al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi, aklul xalaali wajtinaabul maasiya, xaamisuha kaful ada fal takfiya, saadisuha al adaau lil xuquqi wa tawbatun min jumlati al xuquqi, nassa bida sayiduna Sha'raani al aarifu al muxaqiqu rabbaani. Dafa wax ne imaamu Sha'raani moom dafa wax ne juróom-ñaar la, te mooy ngoy ci téereb Yàlla bi ak di roy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak di lekk lu lew, moytu mooy Yàlla te bañ a lor kenn, maanaam fekk sa lor, bu lor kenn ci say wax mbaa ci sa jëf. Xaq yi nga xam ne moom nga ameel ñi la wër itam, mooy sa diggante sa borom, am na xaq joo ameel sa borom, am na xaq joo ameel say waajur masalan, am na xaq joo ameel mboolem mbindeef yépp rek. Kenn ku ne xaq ja dox sa diggante ak moom nga joxe ko ba mu mat sëkk, tey tuub nag ci mboolem li nga xam ne moom nga def ci ay xeeti mooy Yàlla ak sikk ak xaq yi nga ameel nit ñi itam nga leen koy jéggulu. Nee na loolu imam Sha'rani nee na yooyu mooy usooli tasawuf, cosaani tasawuf. Tasawuf nag sëñ bi daana wax ne am nay ponk itam, ponk yi nag nga xam ne moom ca la ay keno la yoo xam ne ñoo ko téye. Loolu it wax na ne arkaanuhu naarifu minha sabaa sumtan wa juuan wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa shaharan wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla wa zaada cheikhuna al yadaali thaminan taqwal ilahi zahiran wa batina. Nee na ponk yi nga xam ne muy keno yi nga xam ne ñoo ko téye, bu doonub néeg wala jumaa ji boo demee da ngay gis ay keno yoo xam ne ñoo koy téye, ay poto yoo xam ne ñoo koy téye. Keno yooyu nag nee na mooy noppi, saxoo noppi ci lépp lu amul njariñ. Wax moom bu noppee am njariñ rek nga noppi ca. Ak ñi mépp xiif. Soxna Aysa da wax ne bidaa bi jëkk ginnaaw yonente bi mooy lekk ba suur. Ñoom xamuñu woon lekk yu bari yi ñuy def nii, nga xam ne da ngay añ, reer, ndekki ak palaa yu bari yooyu, Rasulullah ak saxaaba yi xamuñu ko woon wax dëgg Yàlla. Loolu nag mooy bidaa bi ñëkk a feeñ ci diine fi ne. Loolu la soxna Aysa radiyallahu anha daan wax. Sëñ bi teg ci ne bokk na ci ponk yi itam moytu bidaa, mooy lépp loo xam dafa yees te amul cosaan ci diine, juyoog diine itam. Bidaa am na ñu koy firee prix moo xam ni njuumte da ca am, mooy jàpp ne lépp lu ñëw rek ginnaaw yonente bi wala lu yonente bi defutoon loolu du bidaa. Bidaa mooy lépp loo xam ne amul cosaan ci diine, mooy lu yonente bi wax ne loo xam ni maa laysa minhu, man ahdatha fi amrina hada maa laysa minhu, maa huwa minhu nag du lu ñu aaye. Kon bidaa daal ci gàttal ci anam gi nga xam ne moom la ko borom xam-xam yi leerale, loolu moytu ko dafa bokk ci ponki tasawuf. Bokk na ci itam fonk tuub ak fonk maanaam bañ di nelaw guddi yëpp, di dundal guddi yi, ak léeg-léeg nga beru ak sa bopp, seetantal sa bopp ak sa xisaab sa bopp ak xalaat sa ëllëg ak istiqaama, mooy ne cocc nag ci yoonu suñu borom te bañ ko wàcc mukk. Loolee nee na yooyu mooy ponk tasawuf. Nee na Cheikhul Yadali nag, Mouhamad Yadali, Cheikh Mouhamad Yadali yokk na ca ab juróom-ñetteel ci maanaam ponk yi juróom-ñaar la, waaye Cheikh Mouhamad Yadali wax na ne juróom-ñett la. Moom ba mu ci yokk nag mooy ragal Yàlla ci lu nëbb ak ci lu fees. Waxtu wu ne ngay ragal Yàlla, boo wéetee ragal Yàlla, boo wéetalikoo itam ragal Yàlla, di bàyyi xel Yàlla ci lépp. Kon loolu mooy gàttaluk tasawuf. Ki koy def nag, ki nga xam ne moo sóobu yoon tasawuf nag, ni ki nga xam ne xam-xam yëpp rek fi ne alquran mayuñu la rek nga ñëw xëy suba yor sa téere di jàng. Loolu boo ko defee ay yàq ci ngay dëkk. Dafa am nuñ koy jàngee loo xam ne borom xam-xam yi ko xereñe ñoo la koy jàngal. Métier yii ci àdduna rek fi ne kenn du xëy rek dem masalan sol yéreem ci hôpital ba ni day opéré. Loolu ku ko def dana yàq lu bare bari wala mu rey nit ñu bare bari. Kon mbir mu ne dafa am ñu koy jàngale, ña koy jàngale nag ñoo la koy jàngal, yow nga doog ca sañ a doon dara moom.
Kon loolu moo indi nuy ànd ak sëriñ boo xam ne moom xëy na jaaroon na ci yoon wi ba yu bare bari mu ràññatle ko, xam ko, xam itam yi nga xam ne mooy tënk bakkan ak xeeti jikko yu bon yi nga xam ne mooy boof ci xol ak naka lañ cey fexe ba saafara ko. Yooyu ña ko xam ci ñoom la ñuy jaare ñu xamal nu ko. Loolu nag mooy indi tazkiya. Tazkiya yonente yi moo doon seen métier. Maanaam sunu borom tabaraka wa taala moom la wax ci alquran ne huwa alladi baata fi lummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Maanaam Yàlla moo yebal yonente bi ngir mu ñuy tazkiya, mooy muy sellal suñ biir, sellal suñu xol, di yar suñu xol ba di ci génne mboolem jikko yu bon yi, di ci dugal mboolem jikko yu baax yi. Te jikko yu baax yooyu bu agsee rek, te jikko, maanaam jikko yu bon yooyu bu génnee, te junjoon naa ci yu bare bari ci njëlbeen gi, jikko yu baax yooyu dëkkee xol ba day tax leeruk suñu borom nag mën a tàbbi ci xol bi. Taskiya boobu da ko wax ba noppi doog caa teg wa yuallimuhumul kitaaba, di leen di jàngal nag alquran nag sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yenn firi ni borom xam-xam alkitaabul xikma. Kon taalimul kitaab ak taskiya ñaar yooyu bokkuñu, ñaari mbir la ñu bokkut. Maanaam yonente bi dara taskiya mooy di yar nit ñi, yar seen xol, génne ci ñoom sikki bakkan yi, waaye daa jàngale diine itam. Ñaar yooyu benn bokku ci sa morom. Sëriñ bi nga xam ne jàngale kese lay def, moom dalay jox xam-xam, xam-xam boobee mën nga koo jëfe, bu la neex doo ko jëfe. Waaye ki nga xam ne nag day jàngale, maanaam muzakki bi, murshid bi, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida la suñu borom waxoon. Ki Yàlla nëmmul ci moom ak gindeeku du ko booleeg waliyun murshid, mooy sëriñ bu koy jubbanti di ko tazkiya. Mi nga kooki nag moom boo àndeek moom daanaka doo nekk di moom roy la laaj ak maanaam jëfe ndigal bàyyi tere rek. Nga xam ne boo àndeek moom, maanaam ki lay jàngal moom dalay wax dëddu ni mel, naka ngay def ba dëddu, nii la mel ak nangam ak nangam. Waaye boo àndee ki nga xam ne mooy sëriñ bi tërbiya moom, suufi bi moom day fexe ba nga dëddu yow. Maanaam xam nga xam ne xiif am na, bokkut ak yow nga xiif ci boppam. Ni ma koy misaale ci misaal mu leer ci jamonoy feebar bi am ni, xam ne corona am na ak nga yow nga corona, xam nga ñaar yu bokkuñu. Mi nga ñoom nag buñ ñëwee xam-xam, buñ la joxee xam-xam kese, ki nga xam da lay jox xam-xam bi kese wax na nii la mel, nii lay feeñee, nangam ak nangam, kooku mooy sëriñub jàngale. Sëriñub suufi bi ak tas ak ki nga xam ne tërbiya nag moom day fexe ba nga xam mbir moomee nga dund ko yow. Mi ngoog loolu nag mënoon nañ ci wax lu bare bari, moom it ak géej la goo xam ni du jeex. Ñoom borom xam-xam yi tasawuf yi liñ ne dañ cee xam, dañ ci am ay xibra, maanaam boo duggee seen biir ci nga koy xam. Fi ne yow dañ lay xamal xeeti bakkan yi yow ci fan nga toll. An nafsul ammaaratu bisu, suñ borom moo ko tudd ci alxuraan, inna nafsa la ammaaratum bisu, mooy bakkan day am fu mu toll foo xam ne lu bon rek la lay digal. Ci misaal moom da lay ay bànnee xam rek la xam moom bakkan bi, day nay, day bëgg àdduna, day bari ay mébét, day rëy, day iñaan, day mën a mer, day saggan, tudd Yàlla du ko neex, lu baax daanaka du ko ñor. Loolu la ñuy tudde an nafsul amaara, mooy daanaka bakkan bi jiitu moom, nga xam ne moom bakkanu bi yéefar bi daanaka moom rek moom loolu sax yéefar loolu lépp melo yëpp mi ngi ci moom, waaye yéefar moom daa gën a kii, ndax dara ci leerug Yàlla daa nekkul ci biiram, moom daa gëmul Yàlla aslan, moom xamul li xew, moom mi ngi ci digg leer gi waaye gisul dara ci leer, moom lépp lëndëm rek lay gis. Kooku mooy ab yéefar, Yàlla musal ci kooku. Nit ki nag mën a nekk jullit, teewul nag bakkanam di ko sóob ci xeeti melo yi ma wax nii. Loolu lañ tudd nafsul amaara bi suu. Nit ki góorgóorlu nag ci lu baax, di def xeeti tudd Yàlla yi lam ca man kem kattanam, di yéene aw yiw, bañ a ci xolam itam mu ci jéem a jihaat ci mboolem xeeti jikko yu bon yooyu, mën na dem ba nekk ci al nafsul lawaama. Te loolu suñu borom tudd na ko ci alxuraan, la aqsimu bi nafsil lawaama, nga xam ne bakkan boo xam ne da lay yedd, da lay gaaw a yedd, mbir mu ñëw da lay yedd, da mën ngaa def dara mu yedd la, lii kat xam nga ne baaxul, nangam nangam, di nga xam da nga yedd sa bopp. Bari ay xalaat itam sa diggante ak sa borom ak mbindeef yi, lu mbir mu ñëw nga xalaat ci, di naw sa jëf léeg-léeg itam, jàpp ne def nga dara wala góorgóorlu nga wala yow kat jàmbaar nga ndax yaa ngi jëf farata yi, yaa ngi julli, yaa ngi def nangam, gaa yi nag defuñu ko.
Loolu bakkan boobu nga xam ne itam léeg-léeg mu dëdd loola mbindeef yëpp, nga xam ne bàyyi nit ñëpp la lay jëmee te wuti Yàlla rek, wala ay ngistal yoo xam ne ngistal yu du ngistal yu fees, maanaam jaamu Yàlla yi da nga koy bëgg, waaye léeg-léeg it nga bëgg nit ñi xam ne yaa ngi def ne yaa ngi def lii masalan, ak bëgg a siiw masalan yu demee noonu. Loolu bakkan bu mel noonu boo fi toll ñoom dañ la wax ne yaa ngi ci nafsul lawaama, mooy ñaareelu bakkan bi. Dese nga nag lu bare bari, maanaam bakkan ba boo góorgóorloo da nga dem ci nafsul mulhama, wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Moom it alxuraan tudd na ko. Moom it ñoom it nit te suuf yi dañ lay wax ay meloom, mooy day tabe, nit bu tollee foofu day tabe, day doylu itam, xam-xam da koy ñor itam, day toroxlu, day mën a muñ, day lewet, day mën a gàddu, maanaam dañ koy mën a tooñ ak di ko lor ak di ko def teg ay coono, te lépp mu di ko gàddu te Yàlla tax, di jéggale, te day bëgg ñëpp baax itam, day maanaam day nangu ngànti nit ñi itam, ku def njuumte itam su waxee ngàntam rek wala mu firee ko, maanaam mbir mu ñëwee da koy piri piri mu baax, ndax day gis ne Yàlla moo téye ci maanaam nosub ñëpp, kenn ku ne mënoo génn bëgg ko suñu borom, lu waay def rek daa fekk xëy na loolee mooy li waroon a am, mooy li neex Yàlla, te Yàlla mooy jëflanteeg moom jaare ci mbindeef yi. Loolu lay gis, day gis ne ku ko tooñ day gis ne loolu Yàlla moo ko naroon a nattu rek jaare ko ci waaj yi. Koo xam ne itam defal na ko lu baax day gis ne Yàlla moo ko naroon defal xéewal rek jaare ko ci waaj yi. Dana sant mbindeef yi mu jaar, waaye nag day kii foofu nag bu fa tolloo moom it day tàmbali di namm Yàlla, bëgg Yàlla daal, bëgg Yàlla goo xam ni day bëgg a dem ci Yàlla, day bari ay jooy itam, fu mu déggee tudd Yàlla rek wala lu yëngal, maanaam lu yëngal xolam day yomb, day mën a tiit itam léeg-léeg itam mu am dogu bëgg a bàyyi ñëpp, ndax day jàpp ne nit ñi dañ koy gàllankoor, wala léeg-léeg itam mu yittewoo maanaam dëgg rek moo ko ñor ak sunu borom tabaraka wa taala. Léeg-léeg itam mu tiit, waaye léeg-léeg it du tiit, léeg-léeg day yaakaar yaakaar yu ëpp, mi ngoog loolu la ñuy wax tëlwiin, nga xam ne léeg-léeg mu ragal waaye léeg-léeg it mu dem ci yaakaar, léeg-léeg muy tiit waaye léeg-léeg du tiit dara, moom day bëgg a dem ci Yàlla ndax day am yaakaar ju kawe, mi ngoog, ndax bëgg gi muy bëgg Yàlla itam foofu day rëy moom, rawatina nag bu déggee kàddu gu neex it day jeexital ci moom, day gis mu jooy. Bëgg tudd Yàlla itam waxtu day bëgg di tudd Yàlla, nga xam tudd Yàlla moo koy gënal lépp, wér di tudd Yàlla moo koy gënal, maanaam di nekk ci nit ñi, xar kanam di belli, muy bëgg ci Yàlla itam. Di wax léeg nag, tàmbalee wax nag ci xeeti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam lu aj ci xam Yàlla subhanahu wa taala. Loolu dañuy wax ne ñoom mooy melooy an nafsul mulhama. Foofu nag bu fi nit ki tolloo nag daa war a wutib sëriñ, lu ko mooy du jéggi baaraas boobu moom. Foofu moom ñoom mutasawwif dañuy wax ne ku amulub sëriñ mënoo weesu foofu moom. Boo amee sëriñ nag bu lay teqantal mën ngaa dem ci an nafsul mutmainna, yaa ayyatuha nafsul mutmainna. Foofu nag lañ lay tudde nag ab suufi yi nga xam ne da ngay génn ci telwin dem ci tamkiin. Telwin mooy melo yu wuute yi ñëw ci yow, tey nga mel ni ëllëg nga mel ne, loolu da nga ciy génn moom dem ci tamkiin, mooy wenn melo sax boo xam ni dootu soppi ko daanaka. Ne ko noonu boo fa tàmbalee nag maanaam aju ci suñu borom, aju goo xam ni day tar lool, nga xam ne dootoo gis kenn sax, dootoo gis lenn itam, doo gis ne kenn ngi jëf ku may Yàlla moom. Waaw, loolu ku du ab saalik ku sóobuwut daanaka du mën a àgg foofu moom. Nafsu radiya moo ci topp, irji'i ila rabbiki radiyatan. Mi nga xam ne nit ki bu àggee foofu ñoom dañoo xam ne day bari gërëm daal, lu Yàlla def rek da koy neex, lu xew rek da koy neex, dara du ko naqari daanaka, ak lu mën a xew rek, donte lu metti la ci moom it du ko naqari, day dund sukkur itam, sant Yàlla lay dund, lay dund ak yeneen i melo yoo xam ne danañ ko ci wax. Foofu it ku fa jógee dem ci al nafsul mardiya, irji ila rabbiki radiyatan mardiyatan, nga xam ne nit ki bu àggee foofu lenn lu koy lu nit di def ci kaw suuf lu koy naqari dootu am moom, ndax gisul ne nit ñi ñooy def dara fen, da gis ne Yàlla mooy def lépp. Foofu nag ñooñu nag ñooy am jafe-jafe nit sariya yi foo leen fekk. An nafsul kaamila moo ci topp nag, fadxuli fi ibadi wa duxuli jannati, nga xam ne at xutbaaniya ku àgg foofu ci lay àgg ci darajatul xutbaaniya. Masalan lii nii borom xam-xam tasawuf yi dañ cee bind ay téere yu dul jeex, jàngat bakkanum nit ki fan lay toll ak fa maanaam ba xàmmee melo yi, ay tajriba la daal, expérience la boo xam ni Dañ ko dund ay ati at ba dem ba bind ko nag ne nit ki fii lay jaar ba àgg si fi. Mi nga kon loolu xam-xam la boo xam ni mu ne su ko maanaam xëy suba rek ne amul nii wala nangam. Loolu xam nga ku xamul rek mooy def loolu, waaye lii moom maanaam turaas la, ndona la loo xam ni nit Yàlla yi dañu ko fee bàyyil te mu am njariñ lool nag. Waaw, ndax la muy jur moom dundin woowu ak jéem a teqalikook sikk yooyu lam lay jural, loolu Yàlla rek moo xam nu mu toll. Moo tax ñu gis ci Alxuraan sunu borom misaal nu Sayyidina Muusa ba mu demee ca ki ñuy wax Xudar wala Xadir di jaamu Yàlla boobe nga xam ne sunu borom doone abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Jaam la boo xam ne sunu borom da ko defal, dafa def yërmande ci xolam, xamal ko nag xam-xam boo xam ni sunu borom moo ko ko xamal te jaarewu ko ci benn jumtukaay. Allamnaahu min ladunna ilman. Ku ne xam ne diine jii nii xam-xam yi ci ne ak li muy fasantikoo li mu baree, nga xam ne nga gis koo xam ne fi ne dana maanaam ñi koy am na ñuy jàng diine ñi ko ñoo xam ne dañ ko jàng ci 50 at fi ne programme diine yoo xam ne ngir nga jàng lépp diine 50 at dana ko ëpp sax nag. Lu mel ne sunu mbokki siyaa yi masalan ci xawsaat yi la ñuy jàng, ni ñuy jàngee diine dana ëpp, dana xaw a jege 60 at. Waaw, programme bu gudd la, 50 at moom dana ko mat moom. Fii nag dañ koy gàttal, da nga jàng yenn téer rek jàpp ne borom xam-xam nga, waaye ngir nga jàng lépp diine fi ne day yàgg, maanaam diine daa yaatu. Waaye nag bu ñu seetloo ki ko jàngale mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te moom ab ummi loonu masalan boo ko bindaleew turam du ko xam ci li ñenn ñi wax njëkk ñu ko yónni bokk ci ñenn wax itam. Masalan moom jàng kenn jàngalu ko rek mooy gàttal gi, Yàllaa ko xamal loolu lépp, jaare ko ci xolam la sotti xel, maanaam la sotti xam-xam yooyu yëpp. Mi nga kon suñu borom am na ñaari buntu ci am xam-xam ci moom. Buntub ñu nga jàng jaare ci jumtukaay xam yi ba xam, ak buntub nag sa xol ci boobam set, Yàlla sottil la ca leeru xam-xam. Loolu mooy al ilmu ladunni. Mi nga ñaar yooyu, ñaari jub, maanaam xam-xam, xam atte Yàlla yi ak xam jëmmi suñu borom, ñaar yooyu bokkuñu. Xam-xam bi la Yàlla jox mooy nga xam jëmmi suñu borom, xam luwaa yi nag, atte yeeg ku def lii lan moo ko ci fekk yu demee noonu. Loolu mooy al ilmu bil ahkam. Ñaar yooyu benn bokku ci. Moo tax Sayyidina Muusa alayhi salaam waxoon jaamu bi Yàlla boobee ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Waaw, la Yàlla xamal dama bëgg daal nga xamal ma ci. Irshad loon sàkko ci moom. Te waxoon naa léegi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Sayyidina jaamu Yàlla boobee di Xadir wala Xudar wax ko ne ko yow mënunoo ànd, lan tastatia ma'i sabran, yow mënunoo ànd, ndax wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran, li may def doo ko xam, te boo ko xamul doo maanaam da ngay bëgg a laaj, te man kuy ànd ak man doo laaj, da ngay topp ci man rek. Sayyidina Musa ne ko sa tajiduni insha allahu sabiran wala asi laka amran, maanaam dinaa muñ, mooy duma laaj, dama naa cell rek topp ci yow, te duma la mooy mukk, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko, mooy li ñuy wax nu murid rek. Jaamu Yàlla boobee di Xudar wala Xadir ne ko fay nit tabaatani fala tasalani an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikran, boo toppee ci man daal bul laaj lu ma la waxut daal, neel cell rek, lu ma defit bul ko jéem a lijjanti, toppal ci man rek. Gis nga nam gudde, dugg ci dëkk rey nit ka, wala mu dugg ci gaalu jàmbur bënn gaal gi, wala yéen demee def jëf yoo xam ne Sayyidina Musa xamu ko. Ba mu ko xamul nag Sayyidina Musa mënatu la muñ, mu ne ko hada firaqu bayni wa baynika. Mi nga kon loolu lu sax la ci alquranul karim, mooy amub sëriñ. Sëriñ nag des koy tànn, doo def koo gis rek ànd ak moom. Loolu la Sëriñ Tuubaa nag waxtabir rijaala, Sëriñ Tuubaa dara wax ne waxtabir rijaala qabla soxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba. Bul fekk ku bëgg àdduna nga topp ko, bul fekk koo xam ni yitteem mooy kawe nit ñi. Waaw, fa kullu man raayta yastaali al ibad min al mashayixi fa daahu yaa murid.
Am nay melo yuñ ci wax moom sëriñ ak yu bare bari mi ngoog, am nay tegtal yu bare bari itam ci sunna si yonente bi ak ci alquran. Mën naa ci joxe rek Sayyidina Hanzala, nga xam ne daa wax ne buñ nekkee ci yonente bi, bu ñuy waar di tudd sawara ak di wax ci ëllëg, wax ci, dañuy mujj tiit ba nekk ci xaal boo xam ni dañuy tiit wala nu bëgg rek, ndax yonente bi daa bégle ak a xuppe. Waaye nee na bu masa di waxtaan dañuy mujj àgg ci xaal boo xam ni day yéeme, waaye bu ñu demee ci kër ga rek xaal ba dootuñu ko yëgati, li ñu yëgoon ba nekk ci yonente bi dootuñu ko yëgati. Nee na benn bis nag ma jóge ci yonente ba dem ci kër ga, foo xale yi nekk ci njaboot gi, yëgatuma la ma yëgoon daal ba ma nekkee ci yonente bi. Nee na ma génn rek dajeeg Seydina Abubakar ne ko man dem naa feq laa xam naa, ndax bu ma nekkee ci yonente bi daal xaal bi ma yëg ak bu ma génnee ñëw ci kër gi daal ni muy soppi koo daal jaaxal na ma, naafaqa Hanzala. Seydina Abubakar ne ko defal ndànk, ne ko yow lii la dal man mit moo ma dal, ne ko nan dem laaj ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ demee yonente bi da leen wax ne walaw kaanat takunu qulubukum kama takunu inda dikri la saafaxatkum almalaikatu xata tusallima alaykum fi turuq. Am na beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne walladi nafsi bi yadihi law taduumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafaxatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum walakin yaa Hanzalatu saatan wa saa. Xadis bi imam Muslim moo ko nettali. Yonte bi giñ ci Yàlla ne bu ngeen nekkee fi man xaal bi ngeen di am, wala bu ngeen di tudd Yàlla xaal bi ngeen di am, bu ngeen ci doon sax malaayka yi da ngeen leen gis ci bëccëgum dara kam ñu leen di ñuy saafuwante ak yéen. Waaye nag xaal boobu mënta wéy saatan wa saa, da nga ci nekk ay jamono rek, ay yeneen jamono nga dem nag ci lijjanti sa mbirum àdduna, ndax loolu boo ko toppee itam sa mbirum àdduna dootu jakk mi ngoog. Kon loolu mooy gàttaluk loolu. Sëñ Murtada, mel na ne maa ngi guddal ci xamle tasawuf ak am na ñoom daal yooyu yëpp dañ koy wax, lu mel ne bakkan bi itam gàllankoor yi nga xam ne moom la moo dox sa diggante ak moom, naka ngay fexe ba teqalikook moom. Bakkan bi itam li koy taxanooy wax ne ci gàttal gi rek ñetti yëf dañuy wax ne moom la sëñ bi wax ci Masalikul Jinaan, yaakaar na ak ci yenn téere yi tasawuf yi mu bind, mooy sëf ko lu ko ëpp doole ci ay topp Yàlla ak xañ ko lim bëgg ci xeeti bànneex yi, tey dimbali ko Yàlla nag, ndax bu dee yàgg kese yow ak bakkan bi kese moom bu ñu leen bàyyee maanaam fi de moom moo lay man moom, moo tax da ngay dimbali ko Yàlla nag ci lépp. Mi nga bu ko defee itam aqabaatu nafs itam ngir dog ko gàllankoori bakkan yi, faw yooye mu njëkk a wax ponk yooye mooy di ñime ab ak noppi ci lépp lu amul njariñ. Man somata najaa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ak ñime xiif, ak ñime itam di dundal guddi yi, ak fonk lu mel ne wéet léeg-léeg ak sa bopp, ak di tudd Yàlla. Te sa sëriñ itam mooy sunu sëriñ yëpp rek, sunu sëriñ ñun ñëpp mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga fex ba sa xol maanaam waxtu wu ne muy toq ci sa xol. Loolu boo ko defee sa digganteeg moom day am lu fay dox. Loolu la ñu tuddee rabtul qalbi bi cheikh. Loolu dara ëpp ko solo fi ne tey ku ne nit Yàlla yëpp dañuy maase wax ne même ñi nga xam nii rek ci àdduna, say mbokk, say waajur yooyu ña nekk yomal xiyam, su sa xel demee ci ñoom rek fi ne dañuy daal di wëlbatiku, dañ koy yëg fa saase. Day mel ne am benn junj boo xam ni day benn bu doon fii day mel ne day sone fa ñoom rek, ñu xam ne yow yaa ngi leen di fàttaliku. Sëriñ yi itam noonu la, te maanaam li fekk mi ngi toq sa xel, maanaam ruuxam ak sa ruux ñi ngi jëflante, te loolu day dàq mboolem xeeti xalaatiin yu boneeg yi seytaan yi toqal ak yëpp da koy kii. Mi nga kon loolu it mooy ñoom ci njàngaleem tasawuf la tabbi. Mi nga kon tasawuf gàttal gi mooy ngir teqalikook xeeti jikko yu bon yooyu, taxliya la laaj, mooy génn ci mboolem jikko yu bon yi, rëy ak naw sa jëf ak yooyu moo waxoon noonu, ak ngistal ak yi ni demee, ak kañaan ak soxor ak yooyu ak yi ni demee, ak mën a wor. Ak taxliya nag moo ci topp, mooy bu yooyu génnee nag daa am jikko yoo xam ne dafa war a dëkk moom ci xol bi, waaw, dëggoo ngëm gu dëgër ak sellal ak xam, maanaam wakkilu suñu borom, bëgg Yàlla ak gërëm ko, ak di dellu ci moom waxtu wu ne, ak di ko bàyyi xel ci lépp.
Ak di ko namm mooy di namm bëgg Yàlla ci sa xol ak yéen demee ak màggal sunu borom ak sunu borom rëy fi yow ak nga di ko rus ci lépp. Loolu yi bu ci moom bu ñëwee nag ci la tëjal lii di am, maanaam taxal lii mooy jiitu, taxal lii topp ca, tëjal lii nag doog a ñëw, mooy leeru sunu borom tàbbi sa xol nag. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Waaw, loolu nag moo lay jural xeeti jikko yu bare bari. Leer googu it bu ñëwee moo lay jox xam-xam boo xam ni moom sa digg sa borom lay doon, nga xam lu bari ci suñu borom, sa diggante sa borom ratax. Loolu nag moo lay jural nag sa bakkan sell, nga xam nag ci Yàlla loo xam ni lu ci bari sa diggante ak moom rek lay dox, nga mën a mucc nag mucc àdduna ak alaxira. Ndax sikk yooyu boo ko yóbbaale yow man xiyaam day, ndax rëy rek ci misaal rek, yonente bi nee na ku ko def doo tabbi àjjana moom. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr wala min al kibr. Maanaam rëy moom boo ci amee lu toll ne fepp suuf rek, boo ko amee ci rëy doo dugg àjjana. Loolu yonente bi moo ko wax, ak loo mën a xam ak lu sag jaamu Yàlla mën a bari. Xam nga loolu kon mat naa teqalikol. Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee ñi mu njëkk a yar, la muy njëkk a génne ci ñoom mooy rëy goog yi, day fexe bañ woyof. Loolu moo jur sunu nekkin yi nun murid yi ci ñi, maanaam waxtu ne ñu mën a sippi sa daraja, toog fi suuf ak yooyu nga xam defuñu ko muy dara, te am na ñu rëy lool fi ñoom nag. Mi ngoog xeeti maanaam tasawuf itam boo ko dundee ànd ko gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoo ko xam dëgg-dëgg, moo lay jural itam nga àgg ci ngërëmul Yàlla li nga xam ne mer dootu ci topp mukk, àgg ci itam as-saadatul abadiya, bànneex dëgg-dëgg. Borom xam-xam yi, falasifa yi, philosophie yi àgg nañ ko wër fan la ne, waaye bànneex dëgg-dëgg nag mi ngi ci xam Yàlla ak dund Yàlla subhanahu wa taala. Moo lay jural itam sa xol leer, sa xol sell, yu bari nag leer ci yow yoo xam ni moom loolu rek moo ko mën a leeral ci yow. Moo lay jural itam nga bëgg ñëpp te Yàlla kese kese tax, nga xam ne doo bañ kenn, yéefar sax doo ko bañ. Waaw, maanaam yéefar jëfam ngay bañ. Maanaam la Sayyidina Luut waxoon nitam ñi ne leen yéen li amalikum min al qaalina, maanaam yéen jëf yi seen jëf lañ bañ, maanaam jëf yi yéefar ngay bañ ak kéefar gi, waaye jëmm ji nag moom doo ko bañ. Waaw, moo tax ci ñoom it ngay fekk masalan tey ñu am sellu mën a gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw masalan, wala dajeek arwaax nit ñu baax ñi ak yéen demee ak malayka yi ak yéen demee, ni ko imaam al-Ghazali waxee ca al munqidh min ad-dalal. Mi nga kon loolu mooy gàttaluk jëmmi tasawuf. Sëriñ bu mag bi nag si Ahmad Bamba mooy ki nga xam ne moo ko dundal, moo dundal tasawuf. Sun borom baaxee nu ko mu feeñ ci njaboot goo xam ne ay qaadir lañ woon. Sëñ Maam Mor Anta Sali yoroon wirdul qaadir, joxoon ko ko itam. Ginnaaw sëñ Maam Mor Anta Sali itam yeesal na ko ci ku mel ne Xaas Kamara ma nekkoon Ndar, yeesal na ko itam ci baabul Cheikh Sidiya, ñu gën ko xam ki ñuy wax Cheikh Sidiya rek noonu, te mu jamononte sëriñ bi bokkut ak Cheikh Sidiya mu mag ma mag nga xam ne ñoo doon sëriñ yi Maam Mor Anta Sali. Ñoom Maam Mor Anta Sali mi ngi jëlee wirdu bi ci Sayyidu Daar, mooy Samba Tukulóor Ka moo ko joxoon wirdu bi. Ginnaaw bi tam yeesal na ko Maam Mor Anta Sali ci Cheikh Ibrahim al Fuuti, Cheikh Ibrahim Kan mi nga xam ne moom lañ tudde borom Daarul Muxti. Waaye nag ñoom ña ngi ko jëlee woon, Samba Tukulóor Ka ma ngi ko jëlee woon ca Cheikh Sidiya mu mag ma. Mi nga kon sëñ bi daa feeñ ci njaboot goo xam ne ay xaadir lañ. Ginnaaw bi itam jëfandikoo na yeneen awraad yi nga xam ne mooy awraad yeneen turuq yi, ndax ci tasawuf fi ne ñoom bu ñu waxee tariqa rek lañ ci jublu dëgg-dëgg la ci ëpp mooy wird wi. Ndax kuñ ci tuddal tariqa mooy ku am wird, ku amul wird kenn du ko tuddal ne am na tariqa. Tariqa mooy anam gi nga xam ne ci lañ jaamu Yàlla rek, wird lay doon woo xam ne génnut jéggulu suñu borom ak wax laa ilaha illallah, lim yu wuute tariqa bu nekk lim yam koy def, ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñett yooyu génn ko daanaka. Mi nga loolu it sëñ bi jël na yeneen awraad yi jëluk maanaam barkeeloo ko. Mi nga ba Yàlla nag jox ko Tariqa boppam ak wirdu boppam bi nga xam ne mboolem li nekkoon ci des mi ngi ci. Sëñ Basiir wax ne fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kapta. Boo ko jëlee jël nga, maanaam jëlaale nga mboolem la ko jiitu woon rek. Sunu borom ci boppam dafa mel ne ci jamono sëñ bi daa bëgg a dajale mboolem li nekkoon ci yeneen awraad yi ci mbaax la dajale tarixa yëpp la dajale def ko muy benn tariqa, jox sëñ bi nag nos ba ak njiit la mu jiite ko. Moo tax sëñ bi ñu gis ci bërëb muy wax ne Yàlla moo ma jox buntam ba, maanaam bunt Yàlla yëpp dañ ko dajale muy benn bunt, waaw, muy benn tariqa jox ko ko. Moo leen wax ne hadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau, wax ne sama tariqa bi mboolem tariqa ya fi jaaroon yëpp mi ngi ci biiram. Mi nga loolu it sëñ bi it bi mu ñëwee yoon wu leer lam teg, wax na nu murit jenn yitte la war a am, te mooy wut Yàlla. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wasful muridi tarkuhu l irada li wajhi man yafaalu ma arada. Murid daal wenn melo la am, mooy du amuk bëgg, bëggu suñu borom rek moo di bëggam. Koo xam ne Yàlla kese nag moo ko ñor, boo demee ba Yàlla kese di sa yitte, bu waa di nga àgg ci ngërëmul Yàlla. Digal nañu itam nan lañ koy defee. Boo dee ànd akub sëriñ it, ban xeetu sëriñ nga war a àndal? Fasluka ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi. Na nga seet sëriñ boo xam ne xam na yoon wi, teñ tërbiye ko moom ci boppam, te mën a labiré, mën a teqantal, mu di la wommat. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada, di la wommat jaare la ci yoonu xam-xam akuk jaamu Yàlla. Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksin fasal. Sëñ bi nee na boo jaaree ci koo xam ne moom àggul, doo àgg mukk. Waaw, même fi ne nun jaayante rek ci misaal ci yoon wi, ki ngay jaayanteel dafa war a jaayante ku jaayanteeg sëriñ bi. Waaye boo jaayantee koo xam ne jaayantewul ak kenn moom ci kaw suuf, maanaam yow yaa baar, yaa def baara, ma yaa xañ sa bopp daal. Ndax ki ngay sëriñ si ñu jaayanteel ñoom dañoo jaayante woon nag ña jaayanteeg sëriñ bi. Waaw, nga xam ne loolu ñoom boo ci duggee dugg nga ci càllala gi, sa ruux dugg na ci mbooloom ruux yi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ bi. Bunt bi maanaam jaayante loolu lay firndeel, day aj sa ruux ci ruux yi gaa yi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ ba. Léegi nag boo aju ci koo xam ne ajuwut ci keneen moom, yow dugg nga càllala goo xam ne amul bopp. Chaîne bi nga xam ne mooy ci la maanaam moo lëkkale ruux yi sëriñ bi ak ruux yi mboolem ñi ko topp. Loolu jaayante googu moo la ci tabal. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel, sëñ bi wax ne fa man taallaqa bi waasirin wasal wa man taallaqa bi aksin fasal. Kon sëñ bi wax nañu yoon wi, damay bañ mu gën a gudd rek. Wax nañu itam ne nit ki faw mu nekk mu'min, Muslim, muhsin, maanaam ñett yooyu doo ci bàyyi benn, ñetti xaaji diine yooyu. Faw nga nekk ab jullit di jëfe mboolem li jullit di jëf, gëm Yàlla itam ak mboolem lañ ca war a gëm, dooga nag nekk muhsin, dox wutig ak murid nag. Waaw, idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani, maanaam murid yitteem mooy wut ak wër ak dàkk ngërëmul Yàlla ci lépp. Waaw, bul sëñ bi daan wax ne sax bala nga yittewoo ak murid ak sóobu, na nga jéem a xamee xam-xamu tawxid. Awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min tawxid, maanaam jéem a la xam li nga war a xam ci wàllu tawxid, ginnaaw ba nga xam li nga war a xam ci wàllu fiq, mooy ni ñuy julleeg ni ñuy woore. Dooga nag wa baadahu yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Boo xamee nag li nga war a xam ci sa diine ba noppi nag, doo ko dem nag soobu ci wutub sëriñ, bu fekkee ne nga bëgg a àgg nag ca sunu borom tabaraka wa taala. Kon sëñ bi daan wax ne murit jenn yitte la war a am, mooy Yàlla ñor ko ci lépp, Yàlla kese lay dàkk, moom lay wut, lu mu ne moo ko cay bàyyi, moom lay gis it ci lépp. Jàngal nañu itam naka la ñuy ànd ak kilifa yi baax yi, te mooy boo xasee tànn nit ba topp ba ànd ak moom, danga koy topp te bul dingat, bum la digal lii itam ngay defu sawaan, te rafet ci moom njort, di topp ay ndigalam ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, nga gis ko ak nga ñàkk koo gis, moytu ay tereem ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ànd ak nag di sàmm teggin ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, te lépp lu la amulul njariñ ci wax wala jëf nga ne ko ñukk fële. Loolu sëñ bi daa wax. Ñi masaa ñëw ci moom it, ku masaa ñëw ci moom it ca jamonoom, Daana la tërbiya li ci ëpp ab diir, doog laa yeewi nag nga dellu fa gox ba nga jóge woon. Soo demee itam lam defoon ci yow nga koy def ci ñeneen. Loolu moo tudd ak seex. Maanaam seex jëpp ma ne sëñ bi daana toog ne yow seexal naa la, waaye day lay def ci yow loo xam ni boo demee ca ña nga bàyyi woon danañ gis ci yow taarub lislaam, danañ gis ci yow taarub jikko yu rafet yi nga xam ne moo nekkoon ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xemmeem la, xemmeem say jikko, bëgg nag sëriñ ba nga xam ne moo ko def ci yow. Ñenn ñi dañ la fay bàyyi dem seeti sëriñ bi, ñenn ñi nag dañuy far ànd ak yow rek nga doy leen. Tërbiye googee sëñ Basiru ci gàttal ak Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana buñ boole li ñu wax, wax nañu naka la ko daa defee. Mooy ku mësaa ñëw ci moom da lay njëkk a jàngal xam-xam, say farata la lay njëkk a jàngal, dugal la ci daaray xam-xam yi ngay jàng, boole ko liggéeyub nag bi nga xam ne mooy dindi taayal ci yow liggéey. Ku mësaa ñëw ci moom faw mu liggéey loola itam. Waaw, ñaar yooyu la daa boole. Soo weesoo jàng nag mu di la defal la nekk ca téere mu leen koy tombal ci ay tomb yu gàtt. Ñaar yooyu bu jàllee mu lay sóob ci nga feral sa bakkan, maanaam sa bul nekk sa bakkan daal. Li mat a génne ci bakkan bi mooy bëgg alal ak bëgg daraja ak yéen a demee, ak sóob la ci ragal yàlla. Ñeenteel ba mooy dalay sóob itam ci tudd yàlla gu bari, nga xam ne waxtu woon dañuy tudd yàlla. Murid yi ci njëlbeen sëñ bi da leen waxoon ne seen ñam wi gën a kawe na nekk tudd yàlla. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalalil maliki. Léegi del tudd yàlla rek ci waxtu wu ne, nga xam ne laa ilaha illallah ju du dakk ak jàng xasida yu bari waxtu ne ñuy def ay tudd yàlla. Loolu ci ak murid la bokk. Xeet tudd yàlla yépp nag, jàng xasida tudd yàlla la ku kawe sax. Laa ilaha illallah di ko zikr, loolu tudd yàlla la gu kawe. Sëñ bi wax na ne dara gën a koo kawe, afdalu ma nataqahu man yadkuru, nam ko waxe. Naka noonu jël wirdul maaxuus itam ci tudd yàlla la bokk. Xeet tudd yàlla yi bari na. Sëñ Basiru nee na loolu bu demee ba sax ci ñoom, mu leen di sóob nag ci ñu xam ne ñoom yow gënoo kenn, te nit ki li muy gënee moroom ja mooy gën ko ragal yàlla, waaw kese. Loolu nee na moom foofu lay jaar yow. Loolu lépp sëñ Basiru wax na ci lu gudd, dama koy bañ a topp muy gën a gudd. Nee na boo loolu nag ci lay tàmbale nag du leen sóobu itam ci ay teggin, di leen xamal ne teggin daa war a feeñ ci say wax, daa war a feeñ ci say jëf, daa war a feeñ ci sa axwaal yépp. Maanaam teggin moom moo di ak murit. Ak murit bu doon jëmm, jëmm ji nga gis mooy sharia bu tegu ci alquran ak sunna, waaye ruux gi ci biir bi gi ci biir jëmm ji mooy ay teggin. Maa ay teggin mooy ruux ak murit. Sekkareb nag ak murit nag mooy bëgg yàlla, bëgg sëriñ bi, bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg nag moom bu ci nit ki duggee rek dugg na ci sekkare yi ak murit ak dox jëm ci yàlla. Waaw, kon loolu mooy gàttal gi. Sëñ bi itam nee, sëñ Basiru nee na waxtu ne dalaa jataay ak ñoom, ñim daa tërbiye waxtu ne dalaa jataay ak ñoom, di leen tombal ak di leen yeesal, maanaam yeesal seeni pas-pas, di leen jàngal la ne ca téere ya ak la ca nekkut lépp mu leen koy tënkal ci anam gu gàtt. Waaw, mi ngoog ba loole mooy doon dundub seen xel ak seen xol. Mi ngoog nga xam ne da leen di sóob daal ci jamul himmati alallahi, sa yitte jëpp di yàlla rek, di leeral seen xol, di leeral seen xel, di leen sóob ci tuub waxtu wu ne ak dëgmal suñu borom ak moytoo xoy-xoy adduna yi ak bëgg te yàlla rek tax, koy àndalit yàlla rek tax, koy bañit na yàlla tax, maanaam looy bañit na yàlla tax. Xol bi itam nga dëkkal ko ci di xalaat suñu borom ak kawteefam yi, làmmiñ wi itam nga tënk ko ci tudd yàlla, tudd yàlla yi, cër yi itam nga tënk leen ci ay jaamu yàlla rek, ñu bañ a dem ci leneen. Di foglu itam say xalaat ak say xel ak ya cay toq, ak seytaane itam nga di ko muslu ak di jéem a jàmmaarloog moom. Daana leen wax itam sëñ bi loolu sëñ Mouhamadou Dagana indi na ko, mi ngi ci majmuwa bi Cheikh Abdou Lahad moo doon itam. Daana leen wax ne itam am na juróomi kiiraay yoo xam ne baaraas la yu dox sa digganteeg dox wuti yàlla, mooy lekk gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo bu bari ak wax ju bari ak nelaw yu bari ak sàggan ci tudd yàlla. Loolu sax dafa wax ne Cheikh Ahmad Tidiane moo ko waxoon, ma ngi ci Jawahirul Maani.
Sëriñ bi nag tasawufam dëgg dëgg nag fa muy gën a leere mooy li mu wax ne, te ma nga ko wax ca Masalikul Jinaan, ba mu waxee kenn ku ne la nga wax ci tasawuf ci yeneen bërëb la ko wax, wax kenn ku ne nam gisee tasawuf, ca la indi nag moom gisin woo xam ne kenn jiituwu ko ca, nga xam ne moom mooy ni mu gisee tasawuf, te mooy li mu wax ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar kal ardi yurma fawqaha kullu qabix wala turi min batniha illa malix yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadimu wa kassaxaabi wa ka qatri almaai fi dilli walsaqi bil istisnaai wa man yakun kadaka fa huwa suufi aw la fa du daawa ala almaarufi. Sëriñ bi wax ne gàttal gi bayit yu am solo ngi ni nag yu mat di jàngat ak a fecc maanaa yu am solo yi ci ne, maanaa yu kawe. Mais dafa ne suufi yi mooy koo xam dafay xam di jëfe lam xam, di ko jëfe ci anam gu dëggu te Yàlla rek a tax te du jàdd mukk nag. Nee na loolu moo koy jural mu mujj sell, nëx-nëx yépp génn ci moom. Maanaam loolu mooy dindi ci moom xeeti nëx-nëxi xol yeeg nëx-nëxi xel yi ak nëx-nëxi ruux yi, bakkanam sell, xolam itam fees dell ak xalaat yoo xam ne lépp day jëm ci sunu borom tabaraka wa taala ak lu aju ci sunu borom. Bu ko defee mu dogu nag ci dox wuti Yàlla. Dërëm ak xandeer niñ koy waxee mooy yem ci moom, maanaam donj suuf ak akub dinaar mooy wurus, ñaar yooyu ñoo yem ci moom. Mu mel ne suuf nag amee jikkoy suuf, nga xam ne lu waay buub ci lu bon mën na ko koo xëpp, waaye boo lëñbatee ci mbir, boo gasee biiram lu am solo rek, lu baax rek, lu gànjaru rek nga cay fekk. Murid noonu la demee, maanaam murid yi ba léegi si rek dangay gis ñoo maanaam ñoo xam ne lu lañ leen di waxal ci lu ñaaw, te fekk loolu lépp sori nañ ko. Boo jaxasoog ñoom nag xam ne sori nañ foofee wax dëgg Yàlla. Lii xew ni tontu yeeg yooyu sax léegi la xew, xëy na gaa yi nga xam ne mënuñoo muñ yenn yi, waaye bu njëkk murid yi dañ daa bàyyi noonu rek, lu ñu leen waxal ñu muñ ko, jéggal leen, duñ topp kenn leen. Waaye ku jaxasoog ñoom nag xemmem leen, xemmem seenub sëriñ. Yata'uhal karim wala imu, nee na ku baax, maanaam suuf ku baax da koy dëgg, ku bon da koy dëgg, kuy topp Yàlla da koy dëgg, kuy mooy Yàlla da koy dëgg. Waaye teewul danaa dégg rek moom suuf. Murid noonu la war a mel, mooy foo ko fekk ñëpp lay jëflanteel, dana jëflanteel ku baax, dana jëflanteel ku koo xam ne itam xëy na melut nam war a mel, ñii topp Yàlla ñii mooy Yàlla, ndax moom daa jëppul ne kenn fi ne tey maanaam gën na kenn, moom daa jàpp ne ñëpp ko tane. Yéefar bi sax day jàpp ne xëy na mën naa tuub Yàlla nongul ko, te moom nag xamagul li muy jëf fa muy mujj. Moo tax ñëpp lay àndal, ñëpp lay nongul, ñëpp lay bëgg, ñëpp lay jàpp itam te Yàlla tax, ndax Yàlla mi leen sàkk nit ki maanaam dañuy wax ne bëgg bu dëggoo ka nga bëgg lépp lu aju ci moom rek da nga koy bëgg. Suñu borom boo ko bëggee bëgg wér, li mu sàkk ak jaamam yeeg lépp loo xam ne dañ koy tudd Yàlla rek fi ne da nga koy bëgg te Yàlla rek tax. Sëñ bi teg ci ne day amee jikko itam ab taw, waka saxaabi waka qatril maa yi, maanaam taw bi buy taw ñëpp lay tawal, këri jullit ñi këri yéefar yi, dëkki jullit ñi ak dëkki yéefar yi, ñii mooy Yàlla ak ñi koy topp ñëpp lay maase di tawal. Du wax ne dëkk bee dañuy mooy Yàlla ba tax na taw ba du fa jaar, déedéet, ñëpp lay tawal. Murit itam xéewal yi nga xam ne moom lay def mooy xidma. Xidma ku ne xam ne principe la ci yoon wi, mooy koo mën a jariñ nga jariñ ko te Yàlla rek tax, te doo ci wut ak pay ak ku la sant mbaa ku ko xam. Loolu itam bu koy def itam du ci xool Masamba mbaa mu dem, lu xool kii jullit la, tarixa sàngam la bokk wala tarixa sàngam, wala bokk mazhab sàngam wala mazhab sàngam, ngir sàngam wala ngir sàngam, wala yéefar la, ñëpp lay jariñ rek moom. Wa aghrina ya rabbana bil xidma lil muslimina faxdimhumu turran li wajhillahi, mooy ñëpp ngay jariñ te doo ci xool kii ak kee, ndax ñëpp ay jaam Yàlla lañ te aji woon nañ ni mën nga leen ko defal te Yàlla rek tax. Waaw, loolu la sëñ bi da wax. Ker gi itam masalan ne day amee jikkoy ker. Ker Gis nga ñëpp lay keral, yéefar bi dana fa kerlu, jullit ba dana fa kerlu, kii mooy Yàlla dana fa kerlu, kii topp Yàlla dana fa kerlu. Loolu nag moo tax nag loolu lu jafe-jafe la. Bayit yooyu am solo ngi noonu yoo xam ne xëy na duñ ci mën a taxaw lu ëpp loolu, waaye sëñ bi nee na ku mel noonu na xam ne suufi la, ku melut noonu nag na xam ne day woote rek lu nekkul ci moom te àggugul nag ca gaaña dëgg-dëgg. Kon suufi moom noonu lay mel. Wax nañu itam meloy murid saadiq mooy day bëgg ab sëriñam, ndax bëgg sëriñ bi ci la lépp nag aju moom, teg ca topp ndigal, bàyyi tere, te bañ a diingat, bañ ko diingat sax ci sa ci bañ a diingat sax ci sa xol, te rafet njortu ci lépp. Mi ngoog bi nga xamee ne jot na wérdam wi itam tegoon na ci sart, te mooy faw nga xam say farata, faw ngay jàng Alxuraan nu lu mu toll rek ci bis bi, faw nga fonk julli mbooloo, faw ngay def qiyaamul layli, di dundal guddi gi ci 10 rakka ak sabab wetar mi 13, nii def ci koor gi rek nga di ko def, loo ci mën a tari baax na. Te ñi ngi àndal ñu bañ a nekk ay moykat Yàlla, di ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli masiyatillahi, bàyyi kabaayir yëpp, ak di woor 3 fan ci weer wu ne. Mi ngoog loolu mooy lim daa digal murit yi nga xam ne daan leen jox wir tamit, te daanaka ko jox ñëpp nag ci jamono. Mi ngoog yoon wi itam am na cosaan yoo xam ne, am na principe yoo xam ne ku ne xam na ne ci ni ko sëñ bi mooñaale la. Maanaam loolu ku jàngat mbindum sëriñ bi loolu rek ngay gis, faaw murit, maanaam jaamu Yàlla ci murit la bokk, sellal. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana dafa wax ne boo ma laajoon li sëñ bi woote, dama naan la sellal rek ci la woote, sellal rek moom la woote jëme, ixlaas. Dëddu àdduna itam, maanaam bañ a dugal àdduna ci sa xol, loolu ci murit la bokk, principe la ci murit. Woyof itam, bañ a gis sa bopp, bañ a rëy, loolu ci murit la bokk. Di sàkk lu lew itam, mooy li ngay dunde nga fexe ba mu lew, dara lu xaraam bañ a tàbb ci yow, loolu ci murit la bokk, ci principe yi murit la bokk. Joxe ci yoonu Yàlla itam ci murit la bokk. Xidma itam principe la bu rëy ci biir ak murit. Yooyu itam lu ci ne mënoon nañ cee taxaw, waaye day gën a yàgg. Kon loolu mooy gàttalug sëriñ bi ak tasawuf. Mag ñi nag buñ ko masaa topp da leen di yóbbu nag ci bëggu kawe goo xam dañuy bëgg Yàlla, bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu gën a leen seeni waajur ak seeni njaboot ak léppi àdduna. Sëriñ Tuubaa itam dawuñu ko yemaleeg dara, mooy li gënoon a neex ci seen xol. Dinaay wax lu bare bari ne sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jëm mooy mu baax ma daana wax ne Sëriñ Tuubaa day bu amoon njëg, njëg gi mooy bëgg ko, waaw, bëgg ko, bëgg ko, bëgg ko moom ci la njariñ yépp nekk. Waaw, te murid yi nag wax dëgg Yàlla man dinaa leen di seereel bëgguñ bëgg Sëriñ Tuubaa moom. Murid yu njëkk yi ak yu mujj yi. Kenn ci murid yu njëkk yi muy sëñ Ahmadou Dieng Mbacké, bi ko sëñ bi yeewi ca gànnaar, wax ko ne ko Yàlla gërëm na la, Rasulullahi gërëm na la. Sëñ bi ñim daa yeewi ñu bari loolu leen daa wax, ñu ci ëpp it bind na leen ko, ne ko kaay dellu ca réew ma, mooy dellu si Sénégal. Maanaam teqale googu mu naroon teqale ko sëriñ bi mooy li ko metti, mu ne ko ngërëm yooyu de buñ ma naree teqale ak yow, ngërëm yooyu soxlawu ma ko. Nga xam ne bëggutoon a jóge bi sëriñ, bëggutoon a teqale ko moom. Sëñ Siré Lo mu baax ma wax na ni keroog ba ko sëñ bi ganee ca Sanosi, mu génn dajeeg moom, sëñ bi war aw fasam yaakaar naa lañ wax, ne ko Siré fu ñuy wàcc, fekk boobu am na ci magi dëkk bi ñu ko bëggoon a daloo, ñu bëggoon mu dal ak ñoom, waaye mu romb leen fa dem ba ci kër sëñ Siré. Xëy na booba meloom moom jàppoon nañ ne moom sëñ bi warut a dal ak moom, mu ñëw ba ci moom ne ko Siré fu ñuy dal, yow nar a dal ak moom. Nee na baat boobu ci kaw suuf amul maanaam neexit wu mel noonu ci kaw suuf. Xaw ma nag ëllëg yow man xëyam bu demee ba àjjana ma xool ba xam dana am lu xaw a nuroog moom déet. Kon foofu lañ meloon ci sëñ bi, lépp sëñ bi neex leen. Gis nañ sëñ Balla Coro masalan, loo xam ne ñu bari duñ ko seetlu, waaye lu rëy la, mooy bi sëñ bi jógee dem ci géej gi, mu bëgg a toppi sëriñ ba, am ñu ko xelal, am ku ko xelal boog ne ko de boo jàngoon tubaab di da nga mën a am kayit sàngam, te boo ko amee da nga mën a fekki sëñ bi. Mu jaral ko mu dugg ci njàngum tubaab. Gis nga kum ni mujj mel, nga xam ne mujjoon na di traduire sëñ bi bi sëñ bi nekkee Jurbel. Maanaam nga xam ne njàng mi yëpp bëgg a fekki sëñ bi fam ne ci Gabon rek moo ko waral. Gis nañ Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty mi nga xam ne moom laa nekk fii ci dëkkam bi, bi sëñ bi jógee te njabootuk sëriñ bi Am wéradi yu ci tàbbi. Dafa keroog la Ceerno masa jooy ci dunya. Ceerno du woon kuy jooy, ku dëgër la woon, waaye sëñ Moussa Ka wax ni keroog la Ceerno masa jooy ci dunya, ñaan suñu borom ne ko na jël bakkanam, jël bakkanu booy juróom bu jigéen soxna Fatisa ak njabootam lam jot a am ci njaboot, te bàyyi fi njabootu sëñ Tuubaa. Nga xam ne moom loolu day firndeel moo ko gënoon, moo ko gënal. Maanaam xam nga wolof yi sax dañuy wax ne bëgg na bëgg, maanaam sama la bopp, bopp ma la gënal, du bañ naa la, te fekk bëgg dëgg dëgg wala moo wér, da lay gënal sa bopp, gënal la sa njaboot, gënal la say waajur, gënal la sa lépp, ndax loolu la sëñ bi defoon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom sëñ bi ci moom nettali na ñoo ko fekk ci gaal ga, te maam Cheikh Ibrahima Fall jiite leen, ànd ca bokk, ak jooy yañ doon jooy ak lañ doon def lépp, nettali na ko moom it ci saw sakoon atuf. Kon sama sang bu baax bi Cheikh Abdourahman, maa gis wax ne yow ma wax ne fa xubbi lil xadimi gadan ida ma waqaftu amaama rabbil alamina huwa zaadul waxidu walastu abgi badilan anhu xasbiya daaka diina. Mooy bëgg gi ma bëgg sëriñ bi de, bu ma taxawee ëllëg fa kanam sunu borom, moom rek mooy sama yóbbal boo xam ne bu ma ne loo fi indi, loo def ak loo fi indi fii ci àdduna, dama ko wax ne bëgg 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 Sëñ Tuubaa rek laa fay moom laa fa yóbbaale, ak man ak ku ko xam ni mu mel ak yéen demee. Mi ngoog am na waaye jël bu baax fii day wax ne moom yowmal xiyaam Sëñ Tuubaa àgg na ci mbaax ne mën naa wax suñu borom ne ko na dugal ñëpp àjjana, maanaam mboolem lu waay def ci lu ci safaan nag nañ ko sëf, ñëpp dem àjjana, moom mu dem kër ga ca des muy sawara. Waaye nee na bu baax moom kër googee Sëñ Tuubaa dëkk sawara, maanaam wa Sëñ Tuubaa ne moo koy dàqal àjjana, ndax bërëb bu Sëñ Tuubaa nekkul, àjjana ju Sëñ Tuubaa nekkul, sawaraa koy dàq. Wax ju kawe. Kon bëgg googi nag moom murid yëpp wax dëgg Yàlla am nañ ci cër, kenn ku nekk fa nga ci toll, waaye daa aaja nag xamlal ko yëg yooyu, bu ko xamlalul rek njuumte yu bari moo ko indi, ak wax ba jéggi war may koo xam ni waroo ko woon a jéggi. Murid yi Sëñ Tuubaa ñor na leen moom bu wér a wér, te moom la ñuy dàkk ci lépp. Mboolem kër kër ji nga gis ñu di ko def, léeg-léeg nga fekk leen ci, dama dem ca ginnaaw gànnaar ci bisu Sarsara bi, waaye da nga leen fekk ñu toog ci bërëb di ko gas, ne fii Sëñ Tuubaa da ko gasoon ngir génne suuf sa di ko barkeloo. Wala nga fekk leen ci ay doj ñu ne fii kat teen sàngam fi la nekkoon, te fekk yooyu sax boo wutul fi ne maanaam bokkut ak fa Sëñ Tuubaa nekkoon fi ne, ma Yàlla jégal, mën naa bañ a bokk daal laa bëgg a wax. Waaye loolu lépp bëgg bëgg giñ bëgg sëñ bi rek moo leen ci sóob. Mooy la waajo wax ne wala qad amurru ala diyaari diyaari layla uqabbilu dhal jidaara wa dhal jidaara wa ma xubbu diyaari shaghafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. Majnunu Layla Qays dañ ko fekk muy nekk ci ay bërëb yu wéet, ay doj ak yëf. Ñu laaj ko waa yow, mu fekk moom dafa nekk ci doj rek di ko fóon ak di ko wormaal ak a fonk ak raay. Ñu ne ko looy def fi? Mu ne leen man doj yi di taxuñu maa jóg, ki fi ma soon a dëkk kooke moo tax moo koy fonk. Murid itam mboolem kër kër ji itam Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy dàkk rek moo leen ci yóbbu. Loolu moo leen jural léeg-léeg itam siddatul farax, nga xam ne njuumte mën na cee tàbbi bu ko xam larut ni ma ko waxee. Yonente bi am na ku mu waxoon ne axtaa min siddatil farax, maanaam siddatul farax mooy mbégteem xol mu ëpp, mën naa jure njub, mën naa jur njuumte léeg-léeg. Loolu it mën nañ cee wax lu gën a bari. Noo ngi jégalu bu baax te ñaan Yàlla mu àggale nu ci ngën ji ak murit, te defal nu tawfeex ci boole noog sëriñ bi, te dara bañ noo teqaleeg moom, te lam bëggit ak bëggamit nu nekk ca, te suñ jëf yëpp di ko bégloo dara ji Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatuhu. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Kon xanaa dañuy sant bu baax rek ak di nuyoo baax a baax a baax ak di sant lool. Wax dëgg Yàlla, mel na ni jotaay bi moom liñ naan gëme wuñ ko, waaye bii gëme wuñ ko moom, ndax mbokk taal bi yëpp ànd nañ ci ak mbégte ci wàccaay bi ak teewlu gi. Boo xoolee nombre bi nekk ci ligne bi rek nga xam ne ñor na ñëpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Waaye nag yéen moom dama naan Ab suufi moo doon waxtaan, moo tax kon wax ji mën naa bañ a bari. Moom ku ko yàgg topp rek wala nga yàgg koo déglu di nga xam ne kii di wax moom li muy wax moom la doon dund. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala ci barkeb sëriñ bu mag bi mu doon leen a defal tawféex ba li ngeen bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa ngeen am ci lu kawe seen jot sa barkeb maam. Kon xam naa dañuy sant rek, kon mel na ni waxtu wi moom xaw naa sori te sëñ bi wax dëgg yàlla kenn mënut a wax lépp, da di suufi moo tax waxtaan wi am, waaye bu ko nekku doon tey kon yaakaar naa du jàppandi pour waxtaan ndax xat-xat yi mu nekk. Waaye nag kon dañuy jukki ay nangam ci laaj rek, bu defee sëñ bi mën ñu cee laaj biir. Xam naa sëñ bi saa soo jàppee ne rek baax na rek moom boo nee baax na ñu daal di yemale foofu, ndax xam nañ coono yi ngeen nekk jamono jii nii. Waaye nag mbokk taal bi dañ laa gëmewul moo tax moom faaw ñu jéem a profité. Kon xam naa kii laaj yi dafa am koo xam ne day laaj.
Waaw.
Ñun ñu nekk bitim réew, nan ngir ñuy laaj biir ci yoon woo xamante ni buñ ci jaaree danañ mucc ci seytaane, waaye tamit danañu def ñuy nekk ñoo xamante ni ñuy dund tasawuf la ñuy doon ci ñi nekk bitim réew.
Waaw, bitim réew day ku ci ne xëy na lim jublu mooy ki nekk ci réew moo xam ne duñ ay jullit, wan yoon xëy na lay war a jaar ba mën a mucc. Woowu de moom daanaka mooy yoon wi nu waxoon rek, mooy fexe ba góorgóorlu ci sàmm sa ngëm sa kem kattan, ndax boo nekkee ci biiri jullit xëy na sa ngëm ci lay gën a yombe sàmme ci bu fekkee da nga nekk ci biir ñoo xam ne duñ ay jullit, nga xam ne mbooleem xeeti mooy yàlla yi day nekk ci sa wet, te mbon itam da lay yomb, yoonu mbon itam da lay yomb, rawatina jamono ci nag nga xam ne loolu sax xëy na mën nañ ne ku nekk bitim réew, waaye nag ku nekk fii itam loolu moom gën naa yomb léegi daal. Loolu nag la cay musle mooy loolu yi mu wax, kooku mu tudd muy seytaane moom yi mu gën a mu xam ne ab noonam la, loolu moo ca jiitu. Boo ko xamee nag xam itam ay pexeem ci ngay jéem a def nag, loolu moo lay jural nga mën a def yitte ci jéem a xeex ak jëmm jooji ak pexe yim lay lalal. Pexe yi yëpp nag mooy fàbbi la ak génne la ci maanaam ngërëmul yàlla ak dox wuti yàlla. Waaw, kon ki nekk bitim réew daal li ëpp solo ci moom mooy sàmm ngëmam. Loolu nag li la koy sàmmal mën naa doon yu gàtt, te mooy xam sa diine, loolu moo ci jiitu moom. Maanaam foo nekk nga bañ a teqali ko, bañ a sore ak murid ya, di dem ci dayra. Dayra gis naa ne mooy li gën a mën a maanaam lu mat a fonk la moom ci réew mi ak bitim réew, ndax nit ki bu wéetee moom kese day gaaw a dàcc, day gaaw a dëpp, day gaaw itam yokkat, day gaaw a tayal itam. Waaye bu nekkee ak ay mbooloom taalibe yi danañ ci gis ñoo xam ne am nañ positif, xëy na ñooñu danañ ko dagge. Nit ki boo nekkee yow kese sax mën ngaa bañ a sawar, waaye boo nekkee ci biir mbooloo mi mën ngaa gën a sawar. Kon loolu moom mooy li jiitu moom, fexe ba boo nekkee bitim réew nga bokk ci dayra, tey dem dayra itam. Loolu sa bakkan nara sóob ci bañ a dem dayra, nga bañ koo wuyu ci loolee. Dayra ba itam boo ci nekkee nga bañ a yem rek ci ñëw rek nii, waaye di bokk ci ñay jàng xasida itam. Jàng xasida dafa bokk ci li mën a gën a mën a defar xol, ndax day raxas xol. Ila tawalifi yaqudullahu asraara laa ilaha illa allah, loolu sëñ wax, ak irshaada laa ilaha illa allah, maanaam jubbanti gi nga xam ne moom la nit yàlla yi daa def di ko jaare ci tudd yàlla googu, loolu daa nekk ci xasida yi ak yeneen i mbir yu bare bare yu ca ne. Ngërëmul yàlla mi ngi ci. Day gaaw a dindi sikk yooyu ñu doon waxtaan itam, di gaaw a tàbbal ci yow itam xeeti melo yu baax yi. Kon di fonk jàng xasida, murid bu ne rek war naa am dog boo xam ne da koy jàng ci xasida ci bis bi. War naa am itam dog ci alxuraan, ndax alxuraan moom Sëñ Tuubaa nu ko dénk, wax ne maanaam murid bu ne kullu muridin bi yaluzu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. War naa am ab dog bu muy jàng ci alxuraan, ndax alxuraan daa bokk ci dunduk murid gi moom, murid bi. Waaye xasida itam noonu la ci duggee. Kon gàttal gi mooy koo xam ne bëgg naa mucc, faw mu ànd ak murid yi foofee nekk ci dayra ya, te am ful la ci jéem a xam lu diineem, Bu ko xamee itam mu di ci jéem a jëf kem kàttanam, bañ a jël lu ëpp sa lu la ëpp doole. Ndax diine moom yonente bi da wax ne boo jëlandoo lépp da ngay xëy bàyyendoo lépp, da ngay jël lu yem rek, fexe bay def farata yi, di julli farata yi, jël genn xasida gu woyof ci yow rek nga di ko saxal bi set nga di ko jàng. Alxuraan it li nga ci mën a jàng rek, donte ñaari xët la wala benn xët wala sumun, nga di ko saxal bi set nga jàng ko. Li am solo nag mooy sax nag lépp loo xam ne da nga koy defandoo tey jii, masalan buñ demee buñ nee day rek nga ñëw, wala bisu xasida nga ñëw jàng lu kenn xamu nu mu toll, te boo demee kër ga doo ko wëyal, loolu fi ne jeexit ji mën naa bañ a demee noonu. Dinaa koy misaal lu bari ci boo jëloon paanu ndox sotti ko fii ci perong bii nii, du def benn jeexit, waaye boo ko bàyyoon muy toq benn par benn, bu yàggee dangay gis jeexit am, effet am ci perron bi ak fi muy toq, mu tàmbalee def jeexit. Kon saxal gi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aysa dafa wax ne kaana amaluhu diimatan, maanaam lu mu daa def da ko daa saxal. Gis nañ Sëñ Saaliw mu baax mi fi mujj radiyallahu anhu, wax nañ ne mësta tàmbali dara bàyyi ko. Sëñ Tuubaa itam noonu la daa doxe, moom mësta tàmbali dara bàyyi ko fi ne ci li ma jàpp. Mi nga kon loo mën a def it mën naa néew waaye na sax, te nga am nag kilifa, bañ a ber sa yoonu bopp. Mi nga ndax koo xam ne yonent bi da wax ne ku feddi géew rek seytaan dana la këf, moo tax del ànd ak mbooloo mi. Mi ngoog sëñ seytaan itam ki muy am ci moomu yoon mooy ki nga xam ne day amulub sëriñ masalan. Sëñ Tuubaa dara wax ne ku amulub sëriñ seytaane mooy doon sa sëriñ. Waaw, ak yu bare bare yoo xam ne xëy na yaakaar na loolu mooy gàttal gi. Mi ngoog.
Macha allah. Waaw, kon xam naa tamit kii day laaj ndax nit war naa mën naa nekk ab murit te du nekk ab suufi, ndax nee na dafa seetlu ne jamono ji bëri nañ ñoo xam dañ naan Sëñ Tuubaa lañ yaakaar te Sëñ Tuubaa woote ak tasawuf, waaye gis na ni daanaka lépp lu ñuy def ci loo xamante ni caaxaani àdduna la, mën nañ ko sax ji defar ba pare ne aju na ci Sëñ Tuubaa, ndax loolu lu mën a nekk la.
Waaw, maanaam murit moom mooy tasawuf. Maanaam sëñ Cheikh Abdul Xudoos mu baax mii de damaa gis am na bayit yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon borom Daaru Muxti, mooy laysa tasawufu lubsa suufi tarqauhu wala bukaaka in gannal mughannuna, wala laysa tasawufa lubsa suufi tarqauhu wala bukaauka in gannal mughannuna, wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tiraabun ka an qad sirta majnunan, bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatba al xaq wal quran wa diina. Bayit yooyu Sëriñ Tuubaa moo ko mës a jox borom Daaru Muxti, keneen na ko defoon nag ci njëkkam, waaye foofu tasawuf damaa gis fu mu ko mësaa di wax rek, maanaam ak murit lay wax, ak taalibe lay wax ne ak taalibe du maanaam melo yooyu mu wax foofu di waye ka fecc ka tëbaka dala mel ni koo xam ne àndoog sago sa sago, waaye taalibe nee na mooy ku sell koo xam ne toppali alxuraan wax ak li diine wax. Loolu nag ak yeneen tegtal yu bare bare yoo xam ne mën nañ ko ci indi rek, yoo xam ne tegtal ak murit ak tasawuf moom dañoo taqoo moom, ndax li tasawuf di wax fi ne boo ko fekkee boo fekkee boo dundiir murit yi loolu nga cay fekk, ñi sëñ ba njëkk a yarit ci lool nga man tasawuf moom ak murit rek. Léegi nag mu wax ne da ngay gis ñoo xam ne dañuy woote ne murit lañ ba pare nekk ci loo xam ne xëy na saayir sa ay caaxaan la. Loolu de moom bu wëree ne lañ ne ay caaxaan lañ, loolu moom murit yooyu ñu ngi nax seen bopp. Sëñ Bay Jaxate nag daana wax ne moom murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit la te doo ab murit. Wax na ne gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te sax du murit, gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga far jee murit rek murit. Waaye man li may labiré sama bopp di ko labiré ñëpp mooy yow bul lijjanti ka nekk ci caaxaan, fi ne yow lijjanti sa bopp rek ak sa sikki bopp, bul jéem a xam kenn ginnaaw yow doob sëriñam jiite woo murit yi itam, yow lijjanti sa bopp rek. Alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum. Koo mën a labiré na nga labiré ko te yàlla tax, ndax fi ne nit ki mën naa nekk ci mbir sayir si wan la ne lii ay caaxaan la, fekk moom biir ga mën na bañ a nekk caaxaan. Loolu xaw na xorom waaye lu mën a am la. Loolu gis nañ ko sun magi murit yi ñoo xam ne dañuy nuru ci kaw gi lu day waar, te fekk seen biir ay nit yàlla la ñu kawe sax nag. Loolu am na lool. Moo tax yow bu lijjanti nit ñi, yàlla tegu la ngir nga lijjanti nit ñi, yow lijjanti sa bopp rek ak sa sikki bopp. Koo mën a labiré rek nga labiré ko, te rafet njort ci ñëpp itam, tey ñaanal ñëpp aw yiw itam.
Sëñ Tuubaa dara wax ne ngeen yéene aw yiw, di ko wax, di ko jëf, te di ca sax nag. Loolu ku ko def di nga mucc àdduna, di nga mucc àllaaxira. Sëñ Murtada.
Macha Allah, loolu leer na naan. Kii day laaj mu ne question bi en relation ak tasawuf la, ci étape yi nga xamante ni wala maqaamaat yi nga xamante ci la suuf bi di jaar, lu ci mel ni fannaaw ak baqaaw ak tamkiin. Nee na mu nekk étape yoo xamante ni bu ci nit ki dee jaar day am ay manifestation yu muy am ci yuy am ci jëmm ji ak ci xelam fu muy nekk. Nee na nag mu bëggoon a xam lu tax manifestation yooyu noonu lu ëpp ci jamono jii nii du feeñ ci ñun murit yi. Dafa di ndax ñun dañu sóobuwul tasawuf, wala étape yooyu dafa am ñeneen muy manifesté woo bu bokkul ak nam daan manifesté woo bu njëkk ci suuf yanke yi.
Xam nga, bul fàtte ne nit Yàlla yi jamono yi dañuy wuute, jamono ju ne ak ñoom nañ cay feeñe. Jamono mën naa ñëw nit Yàlla yëpp nëbbu ngir ay sabab. Moo tax bu maanaam murid yi mboolem luy feeñ ci yooyu nga wax rek ci xeeti maanaam tolluwaay yooyu yëpp mi ngi ci seen biir, amul sikk moom, boo ko lëñ ba rek gis ko ci. Yow nag na nga koy déggee, xam nga boo déggee ñu ne la Cheikh Abdoul Aziz Dabakh nangam la meloon, nga di ko wër masalan melowoo ci biir murid yi, mën nga ko bañ a gis, ndax kii buy feeñ mën naa feeñ ci beneen melo bu bokkut ak melo bi nga xam yow. Waaye xeeti melo yi nga wax mooy seey ci Yàlla, te mooy seey ci bëgg Yàlla, say jëf yëpp it maanaam dëppoo bëgg ko suñu borom tabaaraka wa taala, wala nga àgg sax ci doo gisati lenn, doo xamante lenn, doo yëgati lenn lu may suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu lu ama am la ci biir murid yi moom, amul sikk sax nag. Waaw, waaye nag man ngay janloog ñoom bi seet te doo ko xam ci ñoom. Xam nga murid dëgg dëgg, murid njëkk yi lañ daa def kenn du ko xam ci ñoom, dañ ko daa nëbbu. Buñ demee ba nit ñi bëgg leen a jiiñ ak mbaax sax fi ne mën nañoo def jëf joo xam ne tax ñëpp kenn du leen fogeeti mbir yooyu. Moo tax yooyu yëpp mën nay feeñ, mën nay am, te xëy na ñoom ñooy nëbbu seen bopp. Yow nag saa yoo demee ba àgg ci ñoom di nga leen xam. Loolu la gaa yi wax fi ne nit Yàlla yi waxtu wu ne nañ tolloon ci kaw suuf du manqué mukk. Waaw, loolu moom nit Yàlla yëpp dëppoo nañ ci. Waaye nag yow nag li fekk àggugoo ci ñoom doo mën a xam ñoom. Moo tax ñuy wax ne xam Yàlla moo maanaam moo gën a yomb xam waaye Yàlla. Loolu la sëñ bi wax ca Masaalikul Jinaan. Ndax Yàlla moom xam nga moom téere jàngale dañ ko, yonte bi am na lu mu ci wax, waaye nitu Yàlla nag day nëbbu, te ak ndoomu aadama gi nga xam ne mooy feeñ ci kawam fi ne mooy nëbbu mbiram li ci ëpp. Mu ngoog. Moo tax daal gis naa li ëpp solo jamono yi te ma seetlu ko ci sama bopp ak ci ñeneen mooy rafet njort. Waaw, moo lay àggale ci gaa yooyu. Gaa yooyu du man nga dëkk ak ñoom masalan te doo xam ci ñoom dara, ndax yow yeyoo woo xëy na xam leen. Li fekk tuumaaloo sa bopp, rafet njort ci lépp, doo am toofeexe dajeeg ñoom. Yal na Yàlla dajale gaa ñooñu nag, murid yooyee, daraja Sëñ Tuubaa.
Amiin barke Tuubaa. Waaw, macha Allah, boobu day leer na naa ñu tamit. Waaw, kii tamit day laaj ci wàllum zikkar ñi nga xamante ni day nit ki da cee am ndigal, nga xamante ni ndigalul xaas lay doon, ak zikkar yi nga xamante ni moom mbirum xaam la. Nee na bëggoon na ab teqantal ci ñaar yooyu noonu, ak aussi dooley mbindum Serigne Touba tamit bëggoon na kaa xam, ginnaaw bi Serigne bi jaaree ci mbooleem tarixa yëpp, ak siru mbindum Serigne bi.
Waaw, sëñ Murtada, sa laaj yi bari na nag. Maanaam li ma bëgg waxuma ne bari na bu ëpp, waaye li ma bëgg a wax mooy yi nga dajale, ndax dinaa ko fàttaliku. Bu njëkk bi mooy isnul am ak isnul xaas.
Waaw, ci sikkar.
Waaw, léegi bu dee isnul am ak isnul xaas moom ñaar yu wuute nañ. Masalan ci tudd Yàlla dafa am ndigal loo xam ne Yàlla joxe na ko moom ci alquran: udkurullaha udkurullaha dhikran kathiran. Moom loolu ndigalu suñu borom la, mooy tudd leen Yàlla tudd gu bari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na laa yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillah. Digle woon na ko, mooy sa làmmiñ waxtu wu nay tooy ci te tudd Yàlla sabab ko, mooy waxtu nekkal di tudd Yàlla. Kon loolu ndigal la am la loo xam ne jullit ñëpp lañ ko digal. Isnul xaas nag mooy li tariqa yi am, te mooy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg borom tariqa bi ne ko lii kat digal naa la nga jox ko nit ñi. Sëriñ Tuubaa wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox masalan al wirdul maaxuus, ne ko digal naa la nga di ko jëfe yow sa bopp te di ko te digal mbooleem ñi nga àndal ñu di ko jëfe. Moo tax nee na digal naa képp ko aju ci man, ngay góor ngay jigéen, nga di ko def sa diiru nekk ci kaw suuf. Loolu mooy isnul xaas. Isnul xaas mooy masal nun ci misaal murid yi wirdu yi nu yor ni ñi nu ko jëlee, man naa ko misaal rek ci masal man ñi ma ko jëlee, nga am na ñoo xam ni kañ ko jëlee sëñ bee ko jox, nga xam ne sa diggante sëñ bi masalan ñaara ci dox. Loolu nag tawfeex ju kawe la, ndax lu mu gën a gàtt moom silsila bi day te maanaam ci la barke bi gën a ëpp, ci la leer gi gën a ëpp, ci la nangu gi gën a ëpp. Tawfeex yu bari da cee ne yoo xam ne nit Yàlla yi moom xam nañ ko. Isnu xaas boobu nag dafa am ay secret boppam yoo xam ni xëy na nit Yàlla yi danañ koy wax. Waaw, bokk na ca mooy dañuy wax ne asxaabul yamin ak almuqarrabuuna. Li lay génne ci asxaabul yamin yi dugal la ci almuqarrabuuna mooy isnu xaas wala natt yu bari yoo xam ne suñu borom dala koy teg nga muñ ko te doo jàmbat ak yéen demee. Loolu nag xëy na moom waxi tasawuf la, ñi gëmul tasawuf mën nañ ko bañ a xam wala ñu bañ ko jàpp, waaye ñi gëmul tasawuf te xam ko dañ xam ne loolu yi noonu la demee. Kon loolu yi ci maanaam moo tax isnul xaas moom mënta ñàkk. Moo tax Sëñ Tuubaa daanu digal ne murid yi yéen bu leen def dara te amu leen ci ndigal, laa tafaalu shay'an bi ghayri izni. Murid waaye nag lu mel ne wirdu wi itam da cee jox ndigal murid yëpp. Loolu tawfeex la joo xam ci sëñ bi man laa ko seetlu, mooy borom tariqa boo xam ne dafa xam ne tariqa bi kat jox naa ci ndigal ci mboolem taalibe yëpp. Ndax bu du woon loolu faw yow da ngay jéem a wuti ku la ko jox. Loolu sax am nañu ko jàppee ndigalul am, waaye lu am solo la, lu rëy la daal, loo xam ne dana tax ndigalul sëñ bi du dog mukk ci kaw suuf. Bu ñu doon ba kenn amatul silsila, amatul càllala itam, ndigal loole dafay des te jóge ci sëñ bi rek ñëw ci yow. Donte sëñ Mbàkke Buso itam bi ko sëñ Moussa Ka laaje dana ko mu amaat ci ndigal ci ko amoon ndigal, loolu moom moo gën. Mi ngo ak yéen demee mi ngo. Kon loolu daal la jàpp, ndigalul xam ndigalul xaas moom mënta ñàkk. Bu dee tudd Yàlla itam sëñ Tuubaa wax na bokk, wax na ca diiwaanu Silkul Jawaahir, laaj buñ ko laaj dem ci téere rek jël fa aw tur di ko tudd ak am ci ndigal, mu ne ko loolu bu fekkee da ngaa dem ci téere ba jël fa ak tudd Yàlla mooy laa ilaha illallah masalan di ko def, am nga ci ndigalul xam te itam da nga ci am tuyaabay tudd Yàlla rek. Waaye nit Yàlla yi nag li ñuy wax ci seen yoon yii, loolu moom ngir nga àgg ca da nga cee am ndigalul xaas, moom da ngaa jële ci ku jële ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo leen wutale ak yeneen ak yeneen yoo xam ni mën nañ ko gàttal foofu, sëñ Murtada.
Macha Allah, boobu tamit leer na naañ. Kii tamit day laaj mu ne ndax tasawuf dugal nañ ci ay mbir yoo xamante ni bokku ci te taalibe bi wala murid bi war koo xam ba mun koo moytandiku ngir bañ a tàbbi ci loo xamante ni du dëppoo ak dëgg-dëgg tasawuf.
Waaw, tasawuf nag moom am na ñu ci ñu koy dunde ci anam goo xam ni du ko gën. Maa am na addiya, li ñuy wax addiya, mbir mu ne am na ko nag ni mu amee ci maanaam jullit gii ni lislaam rek, ñoo xam dañuy tuddoo njullit te duñ ay jullit yu dëggu di yàq darub jullit ñi. Noonu la amit ñoo xam ne dañuy tuddoo tasawuf te dari tasawuf nekkul ci ñoom, xamuñu sax lu tasawuf fi ne, nga xam ne dañuy yàq sax darub nit Yàlla yi ak tasawuf ak yoonu Yàlla. Waaw, ñooñee nag sëñ bi leeral na seen mbir ci bërëb bi bare bare bare. Loolu moom am na lool. Tasawuf moom ak sell la, ak sellal xol, ak raxas sa biir, ak dox wuti Yàlla, ak sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp, ak bëgg Yàlla subhanahu wa taala, ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ak jëfe sariya, di def ndigal yi, bàyyi tere. Loolu mooy maanaam sifaatu saadiqil muridi ba ko sëñ bi waxee bi ixtisaar ñeent la. La jiitu mooy bëgg sëriñ bi, waaye la ci topp mooy def ndigal yi, bàyyi tere. Ndigal yi itam mooy ndigal yi suñu borom yi, loolu la sëñ Tuubaa daa wax, bàyyi tere yépp. Waaye koo xam ne day bëgg a ne man ab suufi la te.
Te dara li Yàlla digle doo ko def, li Yàlla tere doo ca bàyyi dara, loolu nax sa bopp la. Seytaan itam am na ñoo xam ne leen a wor. Loolu sëriñ bi wax na ko ca Masaalikul Jinaan, mooy addiya yi mutamaswifa, ñoo xam ni dañuy wax tasawuf te fekk ñoom duñ ay tasawuf. Moom la bayit yi ma jàngoon léegi rek loolu lay tekki: laysa tasawufu lubsa suufi tarqauhu wala bukaaka in ganal mugannuuna wala siyaaxan wala raqsan wala toroban wala tiraban. Tasawuf du yooyu noonu, du ay yére yu ñuy sol, du ay jooy ak yëf, donte loolu mën na cee bokk, du am pecc, du am tëgg, du yooyu daal, du tasawuf kese. Maanaam yooyu itam ay bunt la yoo xam nit jaare nañ ca sànku itam. Du baj baji, du nekk mel ne koo xam ne da nga ànd ak sago, déedéet. Am na nit Yàlla yu am melo yu xaw a demee noonu, waaye ñooñu wute nañu ñi nga xam ne ñoo koy tasawuf. Moom topp dëgg la ak topp alquran ak nekk ci ndigal yi, bàyyi tere yi, loolu moo jiitu ci tasawuf. Ak jikko itam la, ku la ëpp jikko rek moo la ëpp la tasawuf, loolu la gaañu daa wax. Kon loolu moom lu am la. Yàlla na Yàlla musal nag ci xeeti doxin yooyu nga xam dafa juyoog tasawuf mi ngoog.
Amiin, macha Allah. Kon leer na. Xam naa ne suñu mel na ni guddi na de, waaye question yi xaaju da jeex moom. Xanaa dañ ci jëlaat benn wala ñaar rek, bu defee ngeen mu ñoo defal ñaan, ndax xam naa ne mën nañoo topp jotaay bi fii ba suba, ndax mbokki taalibe yi moom dañuy di bégee lool. Moo tax lii fi ne duñ ci doyal, mën nañoo ñoo fanaan nii, waaye nag.
Waaw sëñ Murtada, kon man mënoon nañoo jeexale yi nga waxoon. Daa mel ne benn laa ci wax de, am wax naa yëpp yi nga doon wax yi nga.
Waaw, xam naa baax na de.
Kon baax na, bisimilah. Bisimilah.
Kii day laaj ne dafa waxoon ne.
Waaw.
Dafa am laaj taqoo. Léegi buñ demee ba gisatuñu sëriñ bu mat sëriñ bu matale sart ya, taqoo gi nu ñu koy déggee? Xam naa foofu dama fay ci àll sama laaj, ndax lan mooy sart sëriñ mat sëriñ?
Waaw, sëriñ bu mat sëriñ day, sëriñ bi moom jàngal nañu ko ay meloom ca maanaam bërëb yu wute sax nag. Wax leeral nañu meloy sëriñ boo xam ni dafa mat sëriñ. Wax nañu itam ne buñ demee ba gis, boo demee ba gisatoo leen la gaa yu baaxee nekkoon ak as-salafu saalix, na nga ca ngoy te way. Loolu moom sëñ bi wax nañu ko. Waaye wax ñaanoon na itam: wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadil wa fi. Yàlla bàyyi fi muslih waxtu wu ne. Sëriñ itam moom lu ñuy gaawtoo, du loo xam ne da ngay jëkkeek rek nit neex la nii nii wala nga dégg ay waxam. Lu ñuy gëstu la, lu ñuy def kii la ba àgg ci moom. Saa yoo demee ba mu yitteel la itam, Yàlla dana la boole kenn ku ne am na ko la Yàlla booleel koo xam ne xëy na sa mbir ci moom la jaare, la war a jaare. Ñooñu itam saa yoo demee ba àgg ci mu yitteel la rek, waaw, fi ne suñu borom dana la tegtal yoon woo xam ne da nga àgg ca koo xam ne moo lay tegtal suñu borom tabaaraka wa taala. Léegi nag meloy sëriñ moom noonu nga ko waxee, boo ko xamee rek di nga xam maanaam kan nga war a àndal. Sëñ bi, sëriñ mënta ñàkk. Man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil. Loolu moo ci jiitu. Maanaam day nekk koo xam day topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom fu ko sëñ bi wax rek, fu tudd sëñ bi, fu mu waxee waxi sëriñ rek, dina ci wax ne day topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fasluk ala yaday murabbin qad kamul, nu mu ko waxaate, wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Waaw, maanaam ko xam day teg tànkam fa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, du jàng mukk. La yamil fi zahirin wa batin an sabil, du jàng ci lu nëbbu, du jàng ci lu feeñ. Nit ki mën naa am melow li ñuy wax jazbu, nga xam ne kawam moom yow doo ko mën a xàmmee daanaka ñi nga xam ne doxuñuy dem fenn wala duñ doo, maanaam kaw ga daal moom du doon kaw goo mën a xam yow, waaye biiram may baax. Waaye kooku fi ne dañu ci tasawuf dañuy wax ne du kuy womat kenn, moom mën naa dox doxi boom yow, maanaam bul ko topp, bul ko ñaanloo sax, ndax boo ko ñaan loo mën laa ñaanal xaalam te xaalam gënul. Maanaam ki nga xam ne Yàlla da ko defal tawfeex mu war a tërbiya, war a wane yoon, kooku moom du amee xaal boobu. Moom lii sëñ bi wax laa yamil fii zahirin wa batinin, du jàdd mukk ci lu nëbb, du jàdd ci lu feeñ. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada. Kon sëñ bi wax na foofu meloy sëriñ. Am na feneen itam fu mu ko wax ci ba mu waxee ne fasluk ala yaday murabbin naasix yaquudu lil ilahi bin nawaasix fa man taallaqa bi wasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Ca majmoo ba itam sëñ bi wax na sëriñ xeeti sëriñ si, bu dee kii jàngale liñ soxla ci moom mooy xam-xam bu leer ak làmmiñ bu leer moom ko waxe ak yee ci aju. Waaye ba muy wax sëriñu tërbiya itam fa wax na ne faw mu xam nit ñi, xam seeni axwaal, xam xeeti nit ñi ak wuute gi ñu wuute ak kenn ku ne la koy defar. Te loolu da ci am tajriba, mooy da ci am expérience ci anam goo xam ni maanaam xam sariya itam faw mu xam sariya, xam itam xam-xamu gaa yi Yàlla yi, mooy xam-xamu tasawuf ci boom, mooy sikk yooyu yi nga xam ne mooy jàpp xol di daan ay jàngoro ci moom ak ci bakkan yi, naka lañ koy xàmmee ak naka lañ koy teqalikoog moom ak yeneen demee. Kooku mooy sëriñu tarbiya. Am na nag koo xam ne sëriñu tarqiya la. Boo demee ca xoqal bu kaaw sëñ bi dajale na daanaka meloy sëriñ si, kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati. Sëriñ day am xam-xam, ñaari xam-xam yépp nag, xam-xamu zahir, xam-xamu baatin, xam-xamu sharia, xam-xamu xaqiqa. Sàmm nag itam ragal Yàlla, dayob ragal Yàlla àgg ci sàmm itam. Waaw, di am na ci ñu mën a ñooñi nag ay xeet lañ, am na ñoo xam ne dañuy tërbiye ci jox la ay azkar, waaye am na ci ñoo xam ni muraqin la bi xaalin, nga xam ne boo ko gisee rek sa xaal soppiku, boo ko déggee itam sa xaal soppiku, nga xam ne gis ko day jeexital jeexit ju rëy ci yow. Minhum muraqin bi xaalin waxdahu, waaye minhum murabbin muraqin bil ishaaraat. Am na ñoo xam ne dañuy boole tërbiye ak tarqiya. Man xëy na dinay wax lu bari ne awma tawfeex yi dajanteeg kilifa yu baax yi, waaye ku mel ne Cheikh Saliou Mbacké mi fi mujj, boo ma saa toog ak moom rek di nga am diir bu yàgg boo xam ne fi ne da nga yëg ne moom toog nga ak waaju baax. Kullun xabirun bi adwaa'il qulubi maan, maanaam foo ko fekkee day xam jàngoro xol yi. Yakfil muridina anwaa shaqawaati, nga xam ne boo ko toppee dana fexe ba yoonu texee di ak yoonu maanaam sikk yu bare bare doo ca tàbbi, dana dox sa diggante ak moom. Loolu nag day aaji nag, loolu nag moo tax moo indi jébbalu, xam nga moo indi nga bàyyee ko sa bopp. Waaye bu fekkee sëñ bi bu waxee lii nga def leneen itam, xam nga loolu doo dem fenn, xam nga mi nga. Kullun karimun, sëñ bi teg ci ne kullun karimun taqiyun du hudan wasaxa yumdi nasihata fi kullil bariyaati. Ku baax lay doon, ku tabe lay doon itam, waaye ku ragal Yàlla, ku jub itam lay doon. Waaye foo ko fekk day mën a labiré, nga xam ne ñëpp lay labiré, du moom day bëggal ñëpp aw yiw, bu sañoon ñëpp nekk ci lu baax. Yamxu bi taqwan xududa nafsi jumlataha ya'i uluman min al mawla saniyaati. Maanaam ragal Yàlla lay doxe goo xam ne day far ci yow xeeti bànneexi bakkan yeeg, maanaam dana maanaam ragal Yàlla googu ci la lay sóob itam. Waaye dana am xeeti xam-xam yoo xam nag al ilmu ladunni, nga xam ne xam-xam boo xam ne suñu borom moo koy xamal, nga xam ne léeg-léeg mu jaara ci itam dimbali la ci anam goo xam ni du bokk ak asbaab yi nii, xëccal la boppam. Yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati. Day wane yoonu Yàlla waxtu ne, nga xam ne ku ànd ak moom rek maanaam gis yoon wa. Kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizin di futuhaati. Muy dem rek, loolu sëñ bi wax na ci lu bare bari. Ku delluwaat ci mbindam yooyu xëy na yaakaar na ñàkkul tekki nañ ko itam. Ñooñi la sëñ bi wax nañ leen topp. Wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Ku boole xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa daal, loolu mooy gàttal gi, kooku mooy kii mat a topp. Wa wajaba taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bi suul min ru'asai diini dil kamali man la yura minhum siwal jamali. Ki ñu war a topp mooy ki topp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ki xeeñtu ngirum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ki jël tànkam teg ko fa ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax sëriñ yonente bi la fi jëmmal, maanaam sëriñ du dara lu may, maa ngi jéglu ci xam naa fa walaay jeexal sëñ Murtada. Sëriñ mooy koo xam ne yow ab jullit nga di def yëf yi jullit ñi def ñëpp, mel ne ku doon jàng masalan ci école bi ba war a def doctorat, nga ñëw nag mu di la encadré, ngay bind di ko wan, mu lay jubbanti di la wax jaaral nii, jëlal sàngam, téeral sàngam, xool ko ba la ngay def jag, ñu jox la diplôme bi kese. Nga xam ne moom jumtukaay la boo xam ni yonente bi dafi nekkal ngir du sàkku ci yow ak pay. Fi ne sëriñ si yow nga topp ko nga bañ ko topp moo yem ci moom.
Warta am ci yow soxla daal, maanaam yow yitteeloo ko, maanaam bu la gindee jaar gi ngay jaar ci yoon wi fi ne loolu moo koy neex. Moo tax yow li ngay def lépp nag ci sa coobaru bopp la, mooy addiye yooyu yëpp fi ne yow yaa ko coobare, waaye loolu ñorul sëñ bi, neex ko. Sëñ Tuubaa ci boppam daa wax ne ku am bor sax fi ne bul joxe addiye, na nga fay say bor ba mu jeex nga doog a indi looy indi ak yeneen dem. Maanaam yow nga dem ak nga toog it moo yem ci moom fi ne, amul kenn ku muy dabu wala. Léegi nag yii xew nag yeneen mbir la yoo xam ne moom bokkut ak loolee moom. Yal na Yàlla defal tawfeex. Sëñ Murtada, jërë ngeen jëf, yaakaar naa kon.
Macha Allah, xam naa moom mbokk taalibe yi ñu ngi jégg lu baax, question yi mënut a jàll. Wax dëgg Yàlla buñ suñoon lépp jàll, waaye nag wax dëgg yenn yi moom du sa ak taalibe ci sa kilifa nga tënk ko ba waxtu yi nii. Waaye nag dañu koy dollee sant rek te xam ne lii muy def moom boppam la koy defal, waaye kuñ ne sën nga ci Maam Thierno Ibra Faty, lii boo ko dee def du jaaxal nit ñi. Waaw, ndax moom daal sama xel dama naan sëñ Abdourahmane bu baax mi Yàlla na fi yàgg te wér lool. Daa mel ne daa defar jëmm daal ne ko demal man ma toog ndax mënumaa dem te tànk yi jiitu fa ne. Moo tax daanaka sëñ Amadou bi man soo noonu rek laa koy xoolee.
Ndax Yàlla
mel ni ku sëñ bi yebal daal moom mu toog moom.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Ñaanal lool, ñu ngi leen di ñaanal bokk taal bi yéen dañoo am ci yéen ak bëgg goo xam daal amuñu ci sago barke Sëñ Tuubaa.
Ndax Yàlla, jërëjëf.
Nag moom xam fi ngeen teg sëriñ bi ak xam-xam bi ngeen teg yonent bi ak suñu borom moo tax ñëpp bëgg leen ngir jëmmi suñu borom moomee.
Ndax Yàlla.
Kon xam naa ne dañuy sant bu baax di ñaan mbokk taal ci yëpp na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax kii kat fierté la. Maanaam suñu jaay Sëñ Tuubaa ñëpp mën nañ koo jënd. Ndax li muy wax dina tegu ci xam-xam, dina tegu ci li ci ëpp solo mooy li mu leex moom lay dund. Ndax doo ko xool moom yàqee dara rek ci jikko wala ci xam-xam bi wala ci.
Sëñ jërë sëñ Murtada, jërëjëf. Yow da nga maa umpale rek, da nga maa umpale rek. Yàlla boole nu defal tawfeex daal, Yàlla boole nu defal tawfeex. Jërëjëf, jazakallahu xayran. Maa ngi lay siyaar di siyaar mbokki taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf.
Balaa ñuy ci bàyyi seen jëwriñ sant la rek ci ñaari kàddu. Moom it xam naa ne su ma ko suñoon waxee noonu ku la sopp la lool sax, damay dégg saa su ne. Waxee mu ne sëñ Ahmadou nit waxtaan bi ñuy defaree xol yooyu, xam naa ne yëpp temps ñu ko muy, waaye kon di nga ci dugg. Waaye ñu bàyyi ko mu sànni ñaari kàddu sant rek. Bu defee ñu yi di ñaan jotaay bi bañ a nekk di mujj. Incha Allah
Incha Allahu taala.
Waaw, kon sëñ Moussa mën ngaa indi ñaari kàddu rek gaaw ñu yeewi sëñ bi.
Asalaamaaleykum sëñ Amadou.
Waaw, jërëjëf sëñ bi.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar di leen sant bu baax ci waxtaan wi. Xam naa ne moom tënk bi nga ko tuub ndax sa kilifa moom doo ko tënk ba yenn waxtu yi nii, ñu ngi koy tuub bu baax a baax ci wàllu mbooloo mi.
Déet waaye man seen mbokkum taalibe rek la.
Waaw, di ñaan moom gën leen a taxaw, guddal fan wi te wéral xam-xam. Li ma doon wax yëpp daal yaakaar naa ne sëñ Mourtada wax na ko, ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf.
Ñaan nag jotaay bi ñu defaat ko ci yeneen i jamono fekk ngeen gën a féex incha Allah.
Incha Allahu taala, incha Allahu taala.
Mbacke Balla, kon xam naa dañuy nangu ñaan rek balaa ngeen a.
Waaw, jërëjëf sëñ Murtada, yéen dee na baax rek, man damay wër di taxawal rek ak wax yoo xam ne xëy na li may wax lépp yéen a ma ko gën a xam. Maa ngi ciy jégalu bu baax di ñaan Yàlla boole nu defal tawfeex te suñu sikk yëpp mu gën nu dolli sutura te defal nu tawfeex daal, nu bokk ci murit yi Yàlla gën a gërëm seenu murit ci daraja Sëñ Tuubaa, boole nu defal ngërëmul suñu borom yëpp nun ñëpp rek daraja Sëñ Tuubaa. Feebar yeeg jafe-jafe yi xew yëpp Yàlla na ko Yàlla teggi ci daraja Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Njaay, jazakallahu xayran, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon sëñ Lamine, bismillah, ñu yëgale durus bi rek ak programme.